Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ndax gis nañ ne sëriñ bi fi mu nekk nii, nit ñëpp xam nañ fi li ko tax a jóg. Xam nañ ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran rek ko taxoon a jóg. Waaye li leerul ci boppi nit ñi mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñu ngi koy waxal lu nekk, di ko dëkkal fu nekk, di ko tudde nu nekk. Dana ñuy wax naan dafa ñëw di jébbalu ci Serigne Touba. Serigne Touba ne ko wooral, mu woorloo xar yeeg bëy yeeg nag yi. Ba ñu ne ko waa kër Cheikh Ibra Fall a ngi dee, mu ne kon wàcce nañ ko, ñu ne loola tax ñu wàcce ko. Am na ñuy wax naan Cheikh Ibra Fall da daan dem ci làmb yi. Am na ñuy wax naan da daan yéeg ci garab di daanu. Am na ñuy wax naan fu mu toll da daa dóore. Ba nga xamante ne boo ko seetee dafa meloon ni koo xam ne dafa xawoon a tàggoog sagoom. Bu ko defee nag wax yooyu yëpp la ñu bëgg mu daj ba set wecc, nit ñi xam lan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax dafa wax ne alxuraan ba mu daj, aaya bu nekk Sëñ Bamba wax na la tax mu jóg, waaye alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg. Nu bëgg tey nag gis ne alxuraan mooy ndeyu téere yëpp. Nu bëgg xuus ci alxuraan, génn ci Cheikh Ibra génn bu wér boo xam ne ku ko dégg xam ne la ma waxoon ne aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg, nga xam ne sunu borom moom la ci doon misaal. Dafa am yonent bu ñuy wax yonent Yàlla Ibrahim. Dañu gis ne mbooleem li ko sunu borom wax ci alxuraan, bu ñu seetee Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina jëf na ko. Aaya bi ci jëkk bi ñu jëkk andi mooy inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan walam yakun min al mushrikin shakiran li an umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim wa aataynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. Alxuraan ay nettali di ñu nettali sunu maam Ibrahima mu jëkk ma, waaye dafa mel ni sunu Ibrahima mii tamit ni yonent ni Sëriñ Tuubaa doone misaalum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni la Cheikh Ibrahima Fall doone misaalum sunu maam Ibrahima abul basar abul anbiya. Sunu borom dana inna Ibrahima, ne ci Ibrahima kaana nekk na ummatan xaanitan. Yonent Yàlla Ibrahima bu yowmal xiyaame moom kenn képp dafay taxaw taxawaayu jëmmi aw xeet, moom kenn képp day taxaw taxawaayu aw xeet. Xaanitan lillahi xanifan, di koo xamante ne ku jox lépp Yàlla, ku jeex ci Yàlla, lam yakun minal mushrikin, koo xamante mës sa bokkaale Yàlla ak dara. Waaye nag wan melu lay feeñi yowmal xiyaam, shakiran li an umihi, ku sant ci xéewal yi ko Yàlla defal lay doon. Wa hadaahu ila siratin mustaqim, ku Yàlla di teg ci yoonu jub la. Wa ataynaahu fi dunya wa fi laaxirati, wa ataynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min as-saalihin. Danañ ko jox ci àdduna lu ñëpp gis, te àllaaxira ci ñu sell ñu lay bokk. Dafa mel ne wa ataynaahu fi dunya, danañ ko jox ci àdduna lu ñëpp gis. Sëriñ Falilu Mbàkke ci baaxu Sëriñ Tuubaa jox nañu misaal mi, mooy ba mu tuddee Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina sorooru jumaay Tuubaa. Kon xamees na ci ne wa ataynaahu fi dunya, ndax màndargaa ngoog moo xam ne du jeex mukk ci àdduna, te wa innahu fi laaxirati la min saalihin, yowmal qiyaam la mu fa doon danañ ko nettali. Ndax keroog bu Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina génnee àdduna, kenn ci njabootu Serigne Touba dafa gis kenn ci mag ñi soppi ko lool, mu ne ko man de dama gisoon ngay ko dal di ko baax, ñuy rob Cheikh Ibra nga mel ni ko soppiku. Mu ne ko damaa defe ne woon bi Cheikh Ibra di waxanteeg boroomam ñëpp dégg nañ ko, mi ngi naan Yàlla balaa may dugg ci bàmmeel bi, ginnaaw yaa ma ne waxal li nga bëgg ma defal la ko. Nee maa ngi dégg Cheikh Ibra naan suñu borom balaa may dugg ci bàmmeel bi nga jox ma garantie bu wér ne benn jullit dootul jéggi siraat ma soog a dugg. Mais bu suñu borom nangul ko ko lem siraat teg ko fële, Cheikh Ibra soog a am daluk dugg ci biir bàmmeel bi. Kon nag kooku dafa mel ni aaya bi inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan, aw xeet lay doon yowmal xiyaam. Dafa mel ni ñu ngi koy xaar ëllëg, waaye suñu borom defal na ko Cheikh Ibra fii ci àdduna, mooy yoonu Baay Faal. Cheikh Ibra rek am xeet ci biir lislaam boo xam ne kenn mësta gis xeet wu mel noonu, di ñoo xam ne dañoo jox seen lépp Serigne Touba.
Te duñ ko sikki sàkk. Di ñoo xam ne shakiran li an umihi, dañuy sant ci xéewali suñu borom. Di ñoo xam ne tegu nañ ci yoon wa te duñ ko wàcc. Di ñoo xam ne fii ci àdduna suñu borom dana leen fi misaal, te bu ëllëgee dana leen boole ci ñu am xéewal yi. Mooy aaya bi ci jëkk. Ñu tegaat ci beneen aaya boo xam ne sunu maam Ibrahima lay misaal naam, waaye Cheikh Ibrahima Fall andi na ko. Mooy wa man yarghab an millati Ibrahima ila man safiha nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l-axirati la min as-salihin. Is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Wa awsa biha Ibrahima banihi wa yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Déglu li alquran wax fii, dafa ne waman yarghabu an millata Ibrahima, raxiba an mooy ko bañ. Waman koo xam ne yarghabu bañ nga an millata Ibrahima ci yoon wi Ibrahima suubu, ila man safiha nafsuhu, Yàlla nee na ku dese rek mooy xeeb yoon wi Ibrahima suubu. Te tey ji Yàlla attewaat na loolu ci sunu Ibrahima mii muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ndax képp koo xam ne xeeb nga yoon wi mu wane bi mu wane Sëñ Tuuba, wane gi mu wane ak taalu bi, dellawaat nit ñi ci woyof, nangoo joxe seen alal di sujjóot, yaakaar Sëriñ Tuuba, likki sunuy bakkan jox ko ko, ku ko xeeb ku nekk aji dese nga fa Yàlla. Te Sëriñ Tuuba bind na ko, wax na ne ku ma fi bàyyi bokk nga ci ñi dese ñi. Kon nag waman yarghabu an millati Ibrahima ba ko alquran di wax, joxuñu sunu maam Ibrahima, Cheikh Ibra dellu si na wanewaat ko. Wala xad istafaynaahu fi dunya, sunu borom delluwaat wax la mu waxoon ci aaya bu njëkk bi ne ah tànn naa ko fii ci àdduna te dana leer ñëpp. Te jii tëkkale taxul, dendale taxul, pastéef ak ñàkk nangu sëriñ bi dem bàyyi ko moo tax boo ne Sëriñ Tuubaa rek na Cheikh Ibra. Kon nag tànneef mënta weesu fu ñu tudd Sëriñ Tuubaa xel yëpp dem ci yow. Wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ne ko Ibrahima Fall la ma waxoon daal juguma ci, ku ànd ak yow du dem sawara. Booba taxaw gi mu taxaw di avocat doomu aadama yi, dafa am kenn ci soxnaam yi koo xam ne doomi kilifa la, Sylla la sant, baayam di kilifa ci diine, ak koo xam ne Mbóoj la sant, baayam di kilifa ci àdduna. Cheikh Ibra xool leen ba mu yàgg mu ne àdduna de ñaari fi ne, ceddo ak sëriñ, te ceddo du dem àjjana ndax Yàlla nee na ku rëy du dem àjjana, te ceddo yi dañoo rëy. Sëriñ du dem àjjana ndax Yàlla nee na ku iññaan du dem àjjana. Dégg nga li alquran wax naan na ngeen bu ngeen xëyee na ngeen di muslu wa min sharri xaasidin iza xasada, aji iñaan bis bu kañaan gi jógee. Yàlla dem na ba wàcce suuratu naas ak suuratu falaxi di ci wax maanaam aji iñaan. Boole leen ak nit bañ demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bañ agsee, Sëriñ Tuubaa ne leen ku leen yebal, ñu ne ko Cheikh Ibra Fall. Mu ne lu mu wax, mu ne ko kii doomi sëriñ la, kii doomi ceddo la. Te Cheikh Ibra Fall nee na sëriñ ak ceddo ñoo feeñ ci fees ci àdduna, te sëriñ du dem àjjana, ceddo du dem àjjana. Mu bëgg mu dimbali nit ñi, kon kooku mooy avocat nit ñi. Sëriñ Tuubaa ne ko xanaa xamul ne la ma ko waxoon jóguma ci, képp koo xamante ne ki ànd naa moom du dem sawara. Kon nag joxe gi mu joxe boppam ci muy dëgg dinañ ko wax ci kanam. Alquran dana is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Sunu maam Ibrahima la alquran jëkk wax ne sunu borom moom la jëkk wax baatu jébbalul. Sunu maam Ibrahima ne ko nu may jébbalu, mu ne ko da ngay wax ne aslamtu li rabbil alamin, jébbalu naa ngir borom bindee fi. Sunu maam Ibrahima ko jëkk a def. Cheikh Ibra Fall ñëw jébbalu ci Serigne Touba ne ko sëriñ bi may wër ajibtu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq. Sëriñ bi may wër yonent yu jëkk ya la ñu defoon yëpp da koy defaat. Kon nga war a xam ne lii may wax mu ngi ci biir loolu. Wala wii li ñu defoon yëpp da koy defaat. Wa awsa biha Ibrahima banihi wa Yaquba. Ibrahima dénkaat loolu ay doomam, yonent Yàlla Yaquba ci la bokk. Yonent Yàlla Yaquba daal di waxaat ay doomam moom it ne leen yaa baniya inna Allaha astafa lakumu diin, yéen samay doom Yàlla tànnal na leen diine, fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Bu leen faatu mukk ndara ngeen doon ñu joxe seen bopp ñu jébbalu. Ba tey ci misaal yi ñu mën a déggee Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci alxuraan. Alxuraan dafa wax ne bu ñuy wax murid tey Cheikh Ibra Fall a tax, ndax murid Ibra Fall. Baye Cheikh Ndiaye Daabaay nee na ma njaga, ma ne ko Fall, mu ne ma Bamba ji ba muy door dañu noon du sori. Man mi maa fent way wi, maa toog ba mu yàgg ma ne Bamba ji ba muy door dañu noon du sori. Cheikh Ibra ne waxuñu dëgg de, kàcc nañ de. Ma ne ko ñan noon du sori seeni kaaw jébbalu na. Mu ne ah, ndeke wax naa dëgg. Ma ne ko Fall yaa ko jëkke te Fall yaa koy mujj. Mu ne ah, Cheikh Ndiaye Daabaay, bu ma wax loolu ma waxul, jëkkuma fa kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax maa ko fa jëkk. Ñu déglu nag alxuraan lim ñuy wax. Yonent Yàlla Ibrahima jëkk feeñal njébbal. Cheikh Ibrahima jëkk woon nu ñuy jébbaloo dëgg-dëgg. Waxuñu ne moo jëkk a jébbalu, moo ne woon nu ñuy jébbaloo ak ku jébbalu nooy def. Loolu dinañ ko wax ci biir alxuraan. Alxuraan jàllat ci suratu xajj, muy saar wi Cheikh Ahmadou Fallilou Mbacké wax ne moom laa gën a soppi ci saari alxuraan yi, suratul xajj. Sëñ Fallou nee na moom laa gën a soppi ci saar yi. Wa jahidu fillahi xaqa jihaadihi huwa ajtabaakum wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahima huwa samikum almuslimina min qablu wa fi hadha li yakuna rasula shahidan. Alquran ne wa jaahidu, na ngeen góorgóorlu, fillahi ci Yàlla, xaq jihaad yi, dëgg dëgg góorgóorlu na ngeen ko def ci Yàlla. Huwa ajtabeekum, moo leen tànn yéen jullit ñi. Wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahima. Yéen génne nañ leen misaal mu rafet, mooy seen yoonu maam Ibrahima. Abikum nag la wax foofu, seen baay Ibrahima. Baat boobu moo andi baatu Baay Faal, ndax baay Ibrahima la ko alxuraan di woowe. Diini islam ba mu daj, baay moom boo ko déggee ci aw xeet rek, xeet woo xam ne ñu ndaw ñaak ñu mag ñaak gone yaak jigéen ñi ñëpp ku leen di tudd baay ngay wax, ci yoonu Cheikh Ibra la jëkke. Moo tax millata abikum, yoonu seen baay Ibrahima. Ñu mel ni dañ ne Yàlla kookoy kan, mu ne huwa moom sameekumul muslimiina min xablu. Lu jiitu ngeen di ñëw yéen jullit ñi, tuddoon na leen, tudd leen muslim. Te Cheikh Ibra Fall daana wax na àddoom murit murit Ibra Fall, murit murit Ibra Fall, murit murit Ibra Fall. Wa fi haza li yakuna rasulu shahidan. Kon dafa mel ni tegtal yooyu buñ ko toppee mënees na cee xam leerlu ci, ndax alquran Sëriñ Tuubaa nee na bayyana ma mada wa ma sayaati, leeral na li weesu, leeral li ñëw, leeral lim fekk. Waaye lan lañu mën a misaale lu ëpp ci nit ñi? Lan moo tax ñu def Cheikh Ibra xeetu doomu bàjjan? Nga xam ne buñ dégg ak Baye Fall rek caaxaan lañ koy jàppe, foo lañ koy jàppe. Ak it Cheikh Ibra Fall du mbokkum Serigne Touba, fu sori la jóge. Lan moo tax Cheikh Ibra Fall ñëw doon jëfkat, ñëw di wan nit ñi nan la ñuy topp Serigne Touba? Am na ñoo xam ne dem nañ ba defe ne sax ku ànd ak moom sax doo texe, te xamuñu ne ëllëg ku texe ci jëfam nga jaar. Waa loolu yëpp ma wax, ndax alquran andi na ko. Alquran am na ñu muy tudd te duñu ay yonent, waaye day wax rajulun yas'a, góor jëfkat ga nga xam ne jëf rek ay diineem. Boo demee ci suratu Yaasin, sunu borom mi ngi wax naan yaa xasratan alal ibaadi maa yaatihim min rasulin ila kaanu bihi yastahzi'uuna. Yaa xasratan, ma ne woonaa pertu jaam ñi. Sunu borom nee na jaam ñi perte nañu. Maa yaatihim, duma leen yónnee mukk, min rasulin ci yonent, ila kaanu bihi yastahzi'uun. Ku ma leen yónnee ngir mu wan leen naka la ñu di ko kekkantoo ak di ko ree ak di ko suufeel ak di ko xeeb. Alquran di nettali ne wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi ittabi'u almursalina ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya laa a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un ayattaxazu min dunihi alihatan in yuridni arrahmanu bi durrin laa tughni anni shafaatuhum shay'an wala yunqizun inni idan la fi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'uni qiila udxulil jannata qaala yaa layta qawmi ya'lamuun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin.
Alxuraan nee na xisa la doon nettali, muy xisa bu gudd. Mu ne wa jaa mu dikk jóge min aqsal madinati ci dëkk yu sori ya, rajulun góor goo xam ne yes a day jëf, góor jëfkat la. Kon kii bokkul ci yonent yi, bokkul ci wàlli yi, bokkul ci xutbu samaan yi, te jëf na jëf joo xamante ni ji Alxuraan a ngi koy nettali. Kon bu kenn fu Cheikh Ibra Fall jóge, ndax lii dafa li ñuy wax impersonnel, dana rajulun yes a góorub jëfkat ga. Kon Alxuraan waajaloon na Cheikh Ibra. Te wa jaa min aqsal madinati, gis nga fa mu jóge dafa sori. Sëriñ baa ngi sosoo fii ci Bawol, moom mu sosoo fële ci Njàmbur. Xaala mu wax, Alxuraan ne nettali, yaa xaw mi ay yéen sama xeet, ittabi'ul mursalin, topp leen ñi Yàlla yónni. Te loolu rek la Cheikh Ibra wax nit ñi. Nee na ba mu ñëwee dama ne sëñ Bamba wanal nit ñi jikkoy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba ñu xam ne dëgg la, ma liggéey loo leen ñu texe. Ndax ku gis jikkoy rasulullahi boole ko liggéey da nga texe. Ittabi'u man laa yasalukum ajran, topp leen ki nga xam ne ki du leen laaj ak pay fii ci àdduna, wuhum muhtadun, te da leen di jubal. Lii kat lanu Cheikh Ibra jàngal. Wa maa liya la ahbudu allazi fatarani wa ilayhi turjaun. Waaye nag Alxuraan dem ba ci biir mu mel ni daf ñuy wax nañu góor jëkkat gii jóge ci dëkk bu sori, bokkul ak kii dara, wax ni nit ñi topp leen ko, wax njariñ li nekk ci topp gi. Laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Cheikh Ibra Fall dafa ñëw daara ñuy wax daaray mbaaleen, taxaw tiim déeg bi ba mu yàgg mu ne ah doom, dongay tarbiye fu ngeen di sangoo? Ñu ne ko ci déeg bi. Mu ne fu ngeen di naane? Ñu ne ko ci déeg bi Fall. Mu ne fu ngeen di togge? Ñu ne ko ci déeg bi. Mu ne xalaas yowmal xiyaam ne di nga gis ku toog ci njoowaanu wurus, ñu laaj ko lu la may lii, mu ne dama toppoon sama bakkan ba agsi fii. Nit ñëpp ne tasax ne ah nan la nit di topp bakkanam ak ne bakkan bone di dugg àjjana di toog ci njoowaanu wurus. Cheikh Ibra nee na booba dafa fekk yéen taalibe yi di tarbiye sëñ Bamba, déeg bi ngeen di naan di ci fóot di ci sangu, mu naan ci, wala aw nag jaar fi naan ci, nag woowu ñu tong tong ko ci aw xeet ci aw xew mu lekk ca, ku ca lekk ci njowaanu wurus ngay tëdd. Mooy ittabi'u man laa yas'alukum ajran, Sëriñ Tuubaa laaju ñu dara, wa hum muhtadun, te daf noo bëgg dimbali. Bu yomal xiyaamee nag kooku dana jaaxal ñëpp, ndax Alxuraan nee na xiila udxulul jannat, jëmm jooju dama ko ne duggal àjjana, xaala mu wax yaa layta xawmi yaalamun, ay way aka neexoon xeet wii moo doon woon naka la ñu xam bi ma xafarale ci lan la ma Yàlla jéggale, wa ja'alani minal mukramin, ma boole ma ci ñu tedd ñi. Cheikh Ibra Fall nag bi mu ñëwee dañ ko laaj na ko lu la tax a jóg, mu ne ñetti yëfa ma tax a jóg. Bu njëkk bi mooy wane sëñ Bamba ba ko ñëpp umpale. Bi ci tegu mooy wane Cheikh Moustapha Mbacké ba wane jafe, jàppale Cheikh Moustapha Mbacké ba jàppale jafe. Ñetteel bi ci tegu mooy jur sëñ Modou Moustapha Fall mu àggale sama liggéey, comme fi wàcc nga àggale liggéeyam. Daa dina fii ba yow ma xëy am doom, kuñ fi woo nga wuyu, ku ñu woo nga wuyu ci sama yoon wi, ñu laaj la nga joxe, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa doom. Daa dina bu boobaa ku toog ci sama siis bii ba leen laajee jox leen ko, bu wootee wuy ji leen, bu diglee def leen, bu tere bàyyi leen, bu amul ma amal ko, bu xamul ma xamal ko, bu mënul ma mënal ko, maay fay te duma jeexle doom. Alxuraan misaalaat nu ci biir ñettam yooyu ne yonent Yàlla Ibrahima rek moo mës a jël doomam bëgg ko rendi, looloo waral sunnas tabaski, te daf ko gént. Bi mu génte war a rendi doom ji, nii la ko Alxuraan nettalee, nii la ko doom ji tontu. Cheikh Ibra Fall rek moo jël doomam joxe ko ci guerre bi, muy Serigne Falilou Fall mooy taawam. Serigne Touba joxe ko ci guerre bi, mu xam xel ni kii bu demee dafay des, mu joxe ko. Kon la Ibrahima defoon ci Alxuraan defaat na ko, joxe doomam. Yonent Yàlla Ibrahima nag suñu borom sowee na ko, ndax Ismaïl mujj koo rey, dañ ko wotte xarum tabaski, waaye yéene ji rek la suñu borom fay. Waaye Cheikh Ibra Fall moom doomam daa dem des ci xare bi. Suñu borom wax ne wala ma balaga ma'ahu saxya xaala yaa bunayya anniya ara fil manaam anniya asbahuka fanzur maaza tara xaala yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu min as-sabirin falama aslama watalahu lil jabina wa naadaynaahu anna ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya Inna kazalika najzil muhsinin. Kon foofu la Alquran nettalee ne Ibrahima dafa xëy ne doomam: dama gént ci gént di la rey. Doom ja tamit def bu dëggu, muy Ismail wala Ishaq, ne ko sama borom defal Yàlla bàyyi defal li la sama borom digal. Ba nga xamante ni bi def na ko, mu takk bëti doom ji di ko waaj a rey. Sëñ Fallou Fall it ba ko Cheikh Ibra jëmee ci liggéey bu toll noonu, daf ko wax ne ko foo ma jëmee rek fa lay jëm. Ca la dem des ci liggéey bu tedd boobee. Moo tax ñu war a xam ne kon Cheikh Ibra Fall moom doon na jëmm joo xamante ni ji dafa am mission bu ko andi woon, mooy ibadatul ulumiya. Cheikh Ibra nee na dama fekk ngeen nekk ci ibadatul ulumiya, man ma andi leen ibadatul xidmatiya. Ibadatul ulumiya, Cheikh Ibra nee na mooy shahadatu an la ilaha illa allah, seere baatu seere yi, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ak seede ne yonent bi Yàlla ko yónni, wa iqaami salaat, taxawal julli, wa Aatu zakat, ak natt asaka, wa sawmu ramadan, ak woor weeru koor, wa hajjul bayt liman istata, ak aj néegu Yàlla ba ak ku ci ku ko man. Cheikh Ibra nee na loolu laa fi fekkoon, muy ibadatul ulumiya, jaamu Yàlla goo xam ne dafa tegu ci xam-xam, nga xam li ngay xam yëpp jëfe ko, te mboolem yooyu ponk juróom yooyu benn boo ci umpale boo ko jëfee doo am yool ba. Cheikh Ibra nee na ma xool mujjub jamono ni mu doyewaar, ma andi leen ibadatul xidmatiya. Nee na ibadatul xidmatiya nag da ngeen koy soog a xam, moo tax mu jaaxal leen, waaye deful woon lu Yàlla diglewul, ku ko attan moo fi amul woon. Loolu la Cheikh Ibra wax. Nee na Yàlla digle woon na ko, ñu ne ko fu mu ko digle ci Alquran, mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu, alladina amanu wa haajaru wa jahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan inda Allahi ulaika humul faizun yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Alquran dana la si ne amano gaa ñi gëm. Te xam naa bu fekkee da ngay wax gëm ba tudd Cheikh Ibra Fall, ñëpp xam nañ ne dëgg la. Ma amano joo gis ci Alquran mën na ko misaal mook Baay Fall. Wa haajaru, ñu gàddaay. Cheikh Ibra dafa gàddaayoon njare ak njabe, gàddaay kër ndeyam, gàddaay kër baayam. Ba fii ni waxe Sëriñ Mouhamadou Aminta Fall mii nga xam ne moo ko fi nekkal, Yàlla na fi yàgg te wér. Su wootee, su Sëriñ Saalihu Mbakke, Yàlla na fi yàgg te wér, wootee di Sëriñ Touba, dafay gàddaay ub këram, jël njabootam yëpp, ku jëmatul ca liggéey ba dootu la xam. Kon lazina amanu kër Cheikh Ibra la, wa haajaroo ñu gàddaay kër Cheikh Ibra la, wa jaahidoo ñuy jihaar fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, waaye nag bi amwaalihim ci seen alal, wa anfusihim ak seen bakkan. Saa bu Sëriñ Tuubaa wootee, bakkan yi Baay Faal yi da cay des, seen alal des ca. Waaye sunu borom nee na ahsanu darajatan indallahi ulaika humul faizun, ñoo gën a kawe daraja ci ñi ci Yàlla ku dul ñoom, ñooñ de ñooy ña texe. Alxuraan delluwaat misaal ni am na ñoo xam ne soxla ñu benn cër fii ci àdduna, suufe lañ leen xamal ak joxe seen bopp di xaar ëllëg. Mu yoonu Cheikh Ibrahima mu ne tilka daaru laaxirati naj'aluha lilladina laa yuriduuna uluwan fil ardi wala fasad. Mu mel ni kon buñ dee seet yoolub Cheikh Ibra ci kaw suuf, dafa mel ni asamaan ak suuf buñ ko defoon ab yool ba mu fees mënta misaal yoolam. Ndax jëli nañ ci ku ñuy wax Jaabir radiyallahu anhu, mu bokk ci sahabatu rasul, mu ne samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, dégg naa yonent bi de mu wax. Kon kooku dafa fekke, kooku du taabi ay na, du taabi taabi ay, toppul ci ñi topp ci saaba yi, dane samihtu maa dégg, kon fekke na. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, yonent bi nee na man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajra man amila biha min bahdihi min gayri an yanxasa min ajurihim shay'an. Mu ne maa déggaat mu ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha Ma amila biha fi xayaatihi wa baxda mamaatihi xata tatruk. Jaabir nee na yonent bi nee na man sanna ku fent fil islam ci l'islam sunnatan xasanatan, defin wu rafet ñëpp di ko roy. Te ku ne xam na ne ak taalibe ci Cheikh Ibra Fall ko ñëpp royee, ndax Sëriñ Moussa Ka mi fekk nit ñaa ngi wax kenn ku ne ñu naan moo fi andi ak taalibe, waaye Sëriñ Moussa Ka nee na moo fi xewal nuyoo di raam, moo nu teree wuyooti naam, fekk na nuy jàng fa maam moom muy muritu di fexe. Dégg nga loolu, moo fi xewal saxoo sikkar, moo fi xewal sëxal karaw, moo fi xewal sori sagar. Kon ba mu ñëwee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër gi Bawol naay soq di roote di wal boole mu liggéey di ko joxe. Kon kooku Sëriñ Moussa Ka mi nga xam ne contemporain la, fekke ne lépp moo ko wax. Te loolu moom murit bu ko defati ci àdduna ci moom nga ko royee, ndax nee na doom ko am mana ku ñàkk mana. Pays bu ñuy wax siyaab laa dajeek Sëñ Bamba, sama borom yafal na fa nag yoo xam ne suñu
Wa maa fi aydi naas, jéggi li ci loxol nit, la matérialité de ce monde, weesu naa ko ila rabbil naas, ba yegg ci biir mbir. Mais kon bu la wax.
Àll ba Cheikh Ibrahima ne maa la tànn. Kooku nag jàngal nu lii, yonent bi nee na ku jàngale sunna su rafet, te sunna su rafet mënta weesu yoonu murit. Nee na fa lahu ajraha, danañ la fay yoolu jàngale ga, wa ajru man amila biha, ak képp ku jëfaat li nga jëfoon, ku ko jëfaat sa ginnaaw ba yomal xiyaam, min ba'dihi min ghayri an yanxusa min ujurihim shay'an, te du wàññi sa yool bee dara, te fekk ñu ngi koy jëf ci ko suuf, ku ci jëf ñu fay ko, fay la yow lu toll ni la mu jëf. Kon Cheikh Ibra kenn xamul ak yoolam nu mu toll, yàlla nañu Yàlla tas ci barke. Mu ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajraha ma amila biha. Yonent bi waxaat beneen addis ne képp ku ànd ci lislaam sunna su rafet di nga am pay ga fekk ñu ngi koy jëfe fii xayaatihi bi ngay dund, wa ba'da mamaatihi ak ba ngay faatu, xataa tatruka, fekk nit a ngi koy jëfe ci kaw suuf ñu di la fay. Buñ ko bàyyee nag sunu borom dootu la fay dara. Te yoonu murit xam nañ ne fii ba yomal xiyaam nit ñi dañ koy jëfe. Moom nag biñ ko laajee dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu, ju jullit ñi dégg ci alxuraan rek ne ñoo tax mu jóg, te am na lazina amanu yoo xam ne ba muy xew boobu de daa suñu borom bindagul aadama. Saa borom nag wàcce woon na ko ci asamaan su jëkk ci. Xam nga boo dee wax lii ku jàngul danaan alxuraan ci yonent bi la wàcc, waaye boo jàngee inna anzalnaahu fi laylatul qadri xam ne Cheikh Ibrahima bari xam-xam, ndax suñu borom dane alxuraan guddik laylatul qadri laa ko wàcce. Ñu ne waaw loolu nu mu demee, mu fassiru ne borom xam-xam yi ne Yàlla dafa wàcce alxuraan yëpp ba ci asamaan su jëkk si di xaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax xamoon na li xew lépp. Bi yonent bi ñëwee xew-xew bu am ci xam-xamam bu njëkk ba mu wàcce xew-xew aaya ba dëppook moom, kon alxuraan moo fi jiitu lépp. Cheikh Ibra nee na yaa ayyuhal lazina amanu ju ngeen dégg rek defe ni yéen a ko tax a jóg, te am na lazina amanu yoo xam ne ba muy am aadama sax bindaguñ ko. Daan ne yaa ayyuhal lazina amanu fukkeelu aaya ak benn ak fukkeelu aaya ak ñaar ci suratu Safi. Cheikh Ibra man Sëriñ Maxtaar Lo moo ma ko nettali, surtout Sëriñ Mame Mbaye Lo bu Gosaas, moo ma ne Cheikh Ibra moo ko wax maamam ne ko yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa masakina tayyiba fi jannati adnin zalika fawzul azim. Cheikh Ibra nee na loolu ba ko Yàlla wax ruuy wàlli yëpp ñu ngi leen tëral ci genn taatu garab boobu bindaguñu aadama. Yàllaa ngi wut aadama di ko waaj a bind ngir jël ruu yooyu def ko ci biir. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi wàlli yi nga xam ne ëllëg yéen laay laaj mbirum jaam yi. Moo tax alxuraan ko bu def ci ndànk. Hal adullukum, ndax duma leen tegtal ala tijaaratin, ci yoon woo xam ne jaayanteeg jëndante rek la, commerce la yoon woowu. Da ngay joxe li nga am rek ñu jox la li nga bëgg. La de Cheikh Ibra ne ba mu ko waxee wàllu yëpp ne ko bëgg nañ koo xam de.
Sunu borom lim sart yi ba mu jeex te tudd ci julli, tudd ci woor, ne tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Da ngeen di gëm Yàlla, gëm yonent bi, di jihaad ci yoonu Yàlla ci seen alal ak bakkan, loolu day gën ci yéen bu fekkee xam ngeen ko. Mais ma ne ko yan ma ko. Moo tax kenn ci kilifa yu mag yi nekk Sénégal, muy Cheikh Déthié Seck radiyallahu anhu bu Ngoraan, nee na Cheikh Ibra Fall moo ëpp fit ci àdduna, ndax maa ngi moom la Yàlla woowandoo jox nu yoonu ñàkk julli ak ñàkk woor. Waaye nee na bam ñu ko
Saxal fa jàng Alxuraan ak sikar ak xasidatu, mu toog di fagar ban na fa teenu madro muy baawaan daaru alim ak bu saawaan boobee la Cheikh Sidiya
Radiyallahu anhu bu Ngoraan nee na Cheikh Ibra Fall moo ëpp fit ci àdduna,
yor yor ba Cheikh
ndax maa ngi moom la Yàlla woowandoo jox nu yoonu ñàkk julli ak ñàkk woor. Waaye nee na bam ñu ko joxee, ma xool coow li mu bari, ma ne sama borom ñemew ma tuuma ji. Nee ma dégg Cheikh Ibra Fall ne ko yan ma ko, ndax yoon wi Cheikh Ibra Fall nee na damaa laaj Yàlla ne ko wax ma ñaar yi gën a gaaw yóbbu nit ci Yàlla, mu ne ma tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam. Nee ma ne ko yan ma ko. Moo tax nga gis togg yi jóge kër Sëñ Tuubaa di dem kër Cheikh Ibra, ak it tuuma ji ñu tuumal Baye Fall yi, ndax ku def lu ñaaw ñu ne Baye Fall yee fi jaar, ku bëgg a wax lu ñaaw ne Baye Fall laa, ku bëgg a def lu ñaaw ne Baye Fall laa, ku bëgg mooy Yàlla ne Baye Fall laa. Lu ñu def ñu jiiñ ko Baye Fall yi, te Baye Fall yi dëgg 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 ñu ngi ci ndigalal Yàlla, taruñu def lu bon, taluñu ko wax. Bu ko defee nag Cheikh Ibra nee na ñu daal di ma koy yen nag, waaye ba Yàlla waxee lam ñu cee fayee, kenn ku ne bëggoon na di man, waaye fekk na bay wéyu na mbuus. Yàlla dana yaxfir lakum zunubukum. Yow Cheikh Ibra Fall, jéggal naa la tey, yàgg ko àndal tey jii rek te ñëwagu leen. Moo tax Sëriñ Mor Mbaye Cissé nee na Baye Fall mooy ku ñu jéggal ba noppi, murit mooy koo xam ne bu ëllëgee daañ ko jéggal. Wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al anhaar, nañ leen dugal àjjana joo xam ne ay dexee daw ca suuf, wa masakina tayyiba fi jannaati adnin, da ngeen dëkk bërëb yu xemmeemu yu teey ci àjjana ju sax. Zalika fawzul azim, lii mooy texe ju mag. Sëriñ Thierno Diaw wax na ma ne ma ci fii may defe band bi mu am ay seede, mu wax ma ne ma baayam Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa, Sëriñ Tuubaa mayoon na ko muy doxantu àjjana di ànd ak malayka yi di gis àjjana. Waaye nee na àjjana saa bu demee ba wër ko ba gis kër yu rafet yi, nii kër gu rafet mu yéemu ci, laaj ko moom kër gi, ne malayka yi ne ko Cheikh Ibra Fall. Ne mujj gi moom mu defe woon sax ne ëllëg Cheikh Ibra Fall la Sëriñ Tuubaa di jox àjjana nit ñi mu jox ñu. Waaye ne keroog ba ma doxee ba gis jenn àjjana, ma laaj ñu ne ma yaa ko moom, laa xam ne ndeke ku ne am nga sa cër. Nee na ba mu ñëwee dana Sëriñ Tuubaa li ma gis day ëpp na Cheikh Ibra Fall, li nga ko defal ëpp na. Mu ne ko mayuma ko ko, moo ko liggéeyal boppam, li nga ko may ëpp na. Mu ne ko mayuma ko, moo ko liggéeyal boppam. Sëriñ Ahmadou Diop Paxa ne ko, maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Thierno Diaw de te am nay seede. Sëriñ Ahmadou Diop Paxa ne ko dama bëgg nga may ma fu Cheikh Ibra teggee tànkam ma teg ko sama bos. Mu ne ko loolu faat na, waaye dinañ la may nga seen pënd bi, waaye yow rek lañ koy may. Kon nag loolu buñ ko toppaatee dañuy daal di demaat nag ci alquran li mu wax ne allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimina al ghayz wal aafina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai, ñi nga xam ne seen jëf yëpp mooy di joxe ci lu feeñ ak ci lu nëbb, sirran wa alaniyatan. Wal kaazimina al ghayz, di wan mer, lu ñaaw lu ne dinañ leen ko wax, lu bon lu ne dinañ leen ko wax, waaye ñu muñ ko. Wal aafina ani naas, tey jàmmal nit ñi, duñu yàqal nit ñi dara, foo leen fekk ñu ngi jëf lu may nit ñi jàmm. Wallahu yuhibbul muhsinin, suñu borom nee na man de ku bëgg koy rafetal laa. Bu ko defee li ñuy wax ci jullit bu dul julli du woor, Cheikh Ibra Fall wax na lu leer, ndax yoonu Baye Fall nit ñi defe nañu Cheikh Ibra ko jëkk andi, waaye nag jëkku koo andi, am na ñu ko doon jéem a yenn, waaye diis na ci ñoom ba attanuñ ko. Boo demee ci téere bu ñu wax la waxi Laxyaar bu Limaamu Sha'raani, ma nga cay wax ne kooku moo jëkk yëkkati yoonu Baye Fall.
Wa kaana radiyallahu anhu yaakulu fi nahaari ramadan, daf daan lekk bëccëgu weeru koor. Buñ ko laajee ne ko lu tax ngay lekk bëccëgu weeru koor te ngay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana maatuuxun axtaxani rabbi, man de dañ maa boyal te Yàlla mi ma bind sant leen ngeen jaamu ko moo ma boyal. Wa kaana kullu man ankara alayhi yuxtibuhu fil xaali. Kooku gis nañ ci téere yi ne daawul woor te ku ko mas a weddi al ko ci saasi. Cheikh Ibra nag weex dunqa fi ne, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu riñaane 50 julli la ko sunu borom jox, mu dellu si fekk ci asamaan su jëkk si yonent Yàlla Muusa, mu ne ko dellul, sa xeet wi duñu mën 50 julli ci benn bés. Muusa dellu, yonent Yàlla Muhammad dellu, sunu borom wàññeel ko ci juróom, mu dellu si ci Muusa, Muusa ne ko dellul, mu dellu, ñu wàññi ci juróom ba mu des juróom, ñu wàññi ci 40 julli ak juróom. Cheikh Ibra nag ne wax na ne kon loolu xanaa weex dunk la rek, ndax kuy wax ñi wàññi lu 40 julli juróom ngay wax, waaye man mi wàññi lu juróom ba dara rek ngeen ŋàbb mag seen coow lu bari bi. Bu ko defee da ngay daal di xam foofu la mu waxoon Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh Ndaw kenn la ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra, ku ne xam na ak mayam. Moo ma nettali na ma Cheikh Ibra nee na ma Cheikh Ndaw, ma ne ko Faal, mu ne ma bu ma kenn wax loolu ma waxul, newu ma kenn bu mu julli bu mu woor, waaye Yàlla ma woo ba mu wuyu ko, mu ne ma Ibra Faal ameelu ma la bor julleek koor yaa ko àndal, bu ngeen ko defee duma leen fay. Ne ma bankal sa baaraam, ma bank sama baaraam, mu ne ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor. Liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor. Waaw, Cheikh Ibra Fall nee na ñett yooyu nag ci laa jàpp. Ñu laaj ko ne ko fan nga jële topp nit, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, doo jéem a xam ci lim lay wax dara, doo laaj, doo xalaat, doo def dara. Mu ne ci alxuraan diggante yonent Yàlla Muusa ak Xudar. Muusa bi nga xam ne wax na bani Israël ne leen yéene xeet bi gën ci xeet yi, waaye man maay yonent bi gën ci yonent yi. Sunu borom ne ko am na jaam boo xamante ni day jox naa ko lu jafe de, abdan aataynaahu rahmatan min indina wa alamnaahu min ladunna ilman. Am naa jaam boo xamante ne bii de jox naa ko ci yërmande ju tukkee ci man, jox ko xam-xam buy jóge ci man te du jaar ci kenn, te loolu mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Qaala lahu Muusa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, qaala innaka lan tastati' ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra, qaala satajiduni insha allahu sabiran wala a'si laka amra, qaala fa inni tabaxtani fala tasalni an shay'an hatta uhdisa laka minhu zikra. Foofu la diggante Cheikh Ahmadou Bamba ni mu doone abdan aataynaahu rahmatan min indina, nga xam ne ku ne xam na ne foofu Sëriñ Tuubaa la fa alquran di wax, jaam boo xam ne yërmande laa def ci moom, jël xam-xam bu tukkee ci man def ko ci moom. Yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada. Cheikh Ahmad Bamba nee na Yàlla yow mi moom bindee fi duma bëgg nga yërëm koo bind rek. Kon nag kooku moom mooy abdan aataynaahu rahmatan min indina wa alamnaahu min ladunna ilman. Xam-xam bi Sëriñ Tuubaa nee na lubbi munawwarun bi nuuril waxyi wa xaadali xayri ulumil muhyi. Lubbi sama dënn munawwarun bi nuuril waxyi, dafa leer naññ ci leeru wax yu sama borom, man Yàlla mooy wax ak man du jaar ci kenn. Lahu xitaabi bila itaabi wala ajabi wala anaayi, dinaa wax ak Yàlla duma ci sonn, dara dox suñu diggante te du ko jaarale ci kenn. Moussa ne ko hal attabi'uka, ndax duma la topp, dégg nga de, newu ko ndax duma la roy. Te boo waxee léegi ñu ab sëriñ dañ koy roy, waaye sëriñ kenn du ko topp rek. Te baatu tabaa la wax fii, waxul roy de. Ala an tuallimani mimma ulimta rushda, ndax duma la topp nga xamal ma li nga xam ne xamal nañ la ko, te ku ko xam du jub, dana jub, astaghfirullah, te dootul dëng. Xaal innaka lan tastati ma'i sabra, Xudar na ko man boo ma toppee doo mën a muñ de. Lu tax? Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra, nam ngay mën a muñe ci loo xam ne amoo ci benn information, xamoo ci dara. Looloo dal ñi toppul Sëriñ Tuubaa.
Fi ne bu ñu gisee ni ñu ko toppee di ko liggéeyal mel ni murid yi mel, amuñu ci benn yeete bu leen Yàlla yee, dañu daal ne lu xaraam la. Mu ne ko xaala sa tajiduni insha allahu saabiran wala axti laka amra, duma la muy mukk te it di nga ma fekk muy ko muñ. Ah, Xular ne ko fa inni tabaxta nii, boo ma toppee fala tasal ni an shay'in xata uxdisa laka minhu zikra, boo ma toppee doo laaj dara de, man may seet ba mu neex ma rek ma wax la li ma ci jublu. Mu mel ni kon Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Xaadim Rasul, doomi Sëriñ Tuuba, nga xam ne xam-xamam kenn weddiw ko, moom de wax na ne li ñu bari di bañ ne Cheikh Ibra Fall mu jëkk jëf yenn xeetu jëf yi ci Sëriñ Tuuba ba murit yi di ko roy. Waxuñu ne moo fa jëkk, wax naa leen ci njëlbeen gi ne nee na jëkkuma fa kër Sëñ Bamba, waaye loo fa baax maa ko fa jëkke. Sëñ Basiir wax na ne xakka alayya shiqatun annahu awala man amila bi hada maahu alcheikh Ibrahima Fall, innahu kaana maahu fi safari xata nazalu manzilan yuridu salata fi baxdi aryaadi Mbakke Kajoor wa sharaa yatawaddaa wal muridin yataarraduuna bi yadihim lil maai saaxit min allahdaa'i yashribuuna wa yatadallakuuna bih. Qaala cheikhna radiyallahu anhu wa min ajaibi anni ma raaytu qattu man yafal bihi hada wal muriduuna aydan lam yaraw bi aynihim wala fi lkutubi man yafalu. Sëñ Tuubaa nee na bi mu jëkkee gis loolu dafa jaaxle, ndax dafa am fu mu demoon ci dëkki Mbàkke Kajoor yi, mais ba mu ne cëpp bëgg a jàpp, ñu wutal ko ndox mu sell. Sa Ahmad Bamba nee na mu tàmbalee jàpp, murid yi ñëw di taataan ndox mi di ko naan ak di ko diw seen kanam. Mais Sëñ Tuubaa nee na li ma jaaxal mooy bokk na ci kéemaani man musuma gis ku ñuy defal loolu. Wax Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Kabir noonu lañ ko daa defal. Sëñ Tuubaa ne musuma gis kuñ ko defal, murid yi musuñu gis ci seen bët kuñ koy defal, te it jànguñu ci téere yi kuñ koy defal. Kon fuñ ko jànge mu ne awal man amila bi hada maahu a Cheikh Ibrahima Fall, ki jëkk a def loolu di barkeelu Sëriñ Tuubaa ba ñëpp topp ko mooy Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ne fekk na daara yi di riir, moo dindi àllarba ak dibiir, lu Bàmba wax mu daal di buur, lu mu mas a am daal di joxe. Ba mu demee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër gi Bawol naay soq di roote di wal boo rek liggéey di ko joxe. Loolu waxoon naa ko ci njëlbeen gi. Mu bu ko defee nag mu ñëw nag andil ñu lu jafe, mooy doomi buur yi ak doomi sëriñ si lépp maase nekk ci suufam ci ronam, mu fexe ba boole leen ci jënn yitte, muy liggéeyal Sëriñ Tuuba ak bëgg lu baax ak bañ lu bon. Loolu li ci doy seede mooy waxi ku baax, ku sell, ku tedd, ku ñëpp xam ci yoonu murit, ku sonn Sëriñ Tuuba, nga xam ne li ñuy wax Alxuraan mooy téere bi Sëriñ Tuuba bëggoon lool, moo ko def ci ñi ñu tudd di tudd Sëriñ Tuuba muy ay doomam, muy Sëriñ Abdourahman Lo, Sëriñ Daam Abdourahman borom Daaru Alimul Xabiir. Boo demee am na waxtaan wu mu doon waxtaan ak doomi Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Mouhamadul Bachir, ci téere bi ñuy wax Minanu Baaxil Xadiim fi siirati Cheikh al Xadim bi Cheikh Mouhamadul Bachir bind. Misaalu Cheikh Ibra Fall ci li ma wax léegi ci diggante ni mu doon tarbiya nit ñi, ñi soxla woo Yàlla ak doomi buur yi nga xam ne dañoo folliku ak seen doom yi ak seen soxna yi, ñu ñëpp moo leen jëlaat dab leen delloo leen ci diine ji, raxas seen xol, raxas seen ruux, nekk ak ñoom ba yóbbu leen ci Yàlla. Muy kiimaan goo xam ne Sëriñ Dam Abdourahman Lo nee na Cheikh Ibrahima Fall alladi yaqumu bi xidmati cheikh wa xidmati almuslimin wa yajtamiu alayhi abnaa al umara wa banaatuhum addu'afa walmuriduuna ahla tarbiyati allazina la shughla lahum ila islaahi nafsi wa tathiri alqalbi wa huwa maa kullin laylan wa naharan wa yarqa himmamuhum kullun ila talabi rida mawla wa daar alaxirati wa saxara allahu lahu al umara Wa xawlahum wa xashamahum wa ad'aafahum min almuridina wa qawwaahu ala tarbiyatihim wa rafa bi du'afaihim fa ta'ajabna min tabassurihi wa adama ru'yatihi nafsihi fi ahmalihi. Sëriñ da Abdourahman Lo nee na Cheikh Ibra Fall mooy kan? Boobu day waxtaan ak Sëriñ Basiiru ne ko maanaam Sëriñ Tuubaa dafa am kiimaan yu yéeme yu bari bari. Kiimaan googu moo tax waaruwuma waxin la ci Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne yaquumu jóg na taxaw bi xidmati Cheikh, liggéeyal na Sëriñ Tuubaa. Kon loolu lu waay ñàkk ñàkk nangul Cheikh Ibra, na nga xam ne Sëriñ da Abdourahman Lo de seede na ci mbind mu set ci téereb Sëriñ Basiiru ne Cheikh Ibra de liggéeyal na Sëriñ Tuubaa bu wér. Wa xidmatil muslimin, liggéeyal na jullit yépp. Wa yajtamiu alayhi abna al umara, doomi buur yi, wa banatuhum addu'afa, doomi buur yi ak yu jigéen yi, buur yi nga xam ne folliku nañ, wal muriduuna ahla tarbiyati, ak murid yi nga xam ne Yàlla rek leen yëkkati, allazina la suxla lahum ila islaahi nafsi, murid yooyu amuñu soxla ci lu dul fóot seen bakkan, wa tathiril qalbi, ak raxas seen xol. Nee na wa huwa maa kullin, Cheikh Ibra nekk ak ñooñu nag, ak niñ jafee ak niñ ñàkkee bokk fi ñu jóge ak niñ ñàkkee bokk niñ leen war a yare. Kii ñu ngi ko yar ci topp bakkanam ak tàmm nguur, kii ñu ngi ko yar ci bëgg Yàlla. Ñun ñëpp dajeek moom, ku ne di wut Yàlla. Sëñ Abdourahman Lo nee li ñu jaaxal mooy ñun ñëpp wayar xaa Cheikh Ibra yéege himmamuhum, seen yëtte, kulluhum, ñoom ñëpp, ila taliba rida mawla, ba ñoom ñëpp ak fu ñu mën a jóge ak luñ doonoon démb, ñu bokk bëgg Yàlla ak di sàkku kër gu mujj ga mooy wa daarul axirati. Wa saxarallahu lahul umara. Sëñ da Abdourahman Lo ne li ma jaaxal ci moom mooy buur yëpp ko nanguloon Cheikh Ibra, ndax lii dana am misaal mu ci Sëriñ Musaa Ka wax: yaa yóbbu mbaaxaan ci xafuur, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yatu nguur, yor yatu ngëm di laaj pexe, yaa tax ba Abdoulahi xaar taxaw ci buntu di fa xaar, woyoflu ba lekk bay lekk daxaar ngir sopp Bamba muy joxe. Mbaaxaan Abdul Xafuur ku ne xam na ne ku doyoon waar la ba Sëriñ Tuubaa di jëflanteeg tubaab bi, waaye mujj na dikk di taalibe Cheikh Ibra bu doy waar, bu ko gëm lool, ci lool la nekk ba faatu. Sëriñ Abdoulaye Xaar doomi Lat Joor la woon, moom i tamit moom mbaaxaan ñoo bokk Lat Joor. Moom mujj na suppeer bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra di togg di ko yët Sëñ Bamba moo koy yenu. Moo tax nga war a xam ne noonu nag la Sëñ Abdourahman Lo ne liñ jaaxaloon mooy doomi buur yu jigéen yi ak doomi buur yu góor yi, ñoom ñëpp ku ci folliku rek Cheikh Ibra nga jëm. Wa saxarallahu lahu lumara, buuri tubaab yi ak buuri nit ñi ñuul ñi ñëpp a ko joxoon cër, ak murit yi nga xamante ne boobu jamono nangoo ñoo feeñu, ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Yàlla may na ko waqawaahu ala tarbiyatihim wa rafa bi du'afaihim, Yàlla may ko mu tarbiya leen ñoom ñëpp ba yóbbu yeggale leen ci Yàlla. Mu ne fata ajab naa, yéemu nanu, min tabasurihi, ci muñam. Mu ne loolu ku ko xajoo ba mën leen a ñoom ñëpp sàmm ba delloo leen Yàlla, nee na ñun de yéemu nañ ci. Wa adami ru'yatihi nafsihi fi amalihi, li ñu gën a jaaxal ci moom mooy lu mu mës a jëf, lu mu rëy rëy rëy, mësu cee gis boppam. Kon kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall. Bi muy jébbalu nag, Sëriñ Basiiru la ko nettali, Sëriñ Basiiru nettali na ko, mooy loo xam ne lii bëgg nañ ñëpp di ko dégg, bañ di ko dégge nen. Nettali yi bari na, wax yi bari na, kenn ku ci nekk di ko xalaate na nga bëgg. Ñu naan jóg nañu toog dellu jóg dox, lu ne wax nañ ko ci, waaye lii dafa gën a wér, ndax Sëriñ Basiiru dafa ne: xakkaaliya muridul kabir a Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati tilwa cheikhihi xaala lii inna awalu ma ahadtu alayhi cheikh radiyallahu anhu min al ahdi wal bay'ati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabi cheikhin muwassilin ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumaatu alxalqi wa tanjali bihi ayat alxaq law lam ajid ahadan mimman hadihi sifa ila xabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali wa inni ubayihuka ala an la uxsa min dunya bi sha'ratin Innama hammi Allahu wa daaru laaxirati. Qaala fa qaala lahu cheikhana radiyallahu anhu: ya Ibrahima, ana law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam ila manzaru hadihi nujum والسماء التي تحققت أنه صلى الله عليه وسلم كان ينظر إليها لوشخت بأن نيتي فيه ومحبتي كفيلتان لي بقضاء الحاج والأخذ باليد عن سابقة الحسنى من الله تعالى لمن رزقه الإيمان به والحب فيه، على أني أبايعك على الامتثال واجتناب وترخية الهمة إلى الله، ولا ترجو مني غريسا yuzilluka fadlan an ahlin wa an daarin. Lii la Sëriñ Tuubaa waxanteeg Cheikh Ibra, lii la Cheikh Ibra wax Sëriñ Basiiru ne ko moom laa wax Sëriñ Tuubaa, lii la ma tontu. Boo gisee ma génn sa kër, sama kër ndey ak sama kër baay, boo gisee ma bàyyi samay mbokk, boo gisee ma wacc lépp lu ma amoon ñëw ci Sëriñ Tuubaa, damay jaayante seeg yow, di fasanteeg yow kóllëre, di nag seet sëriñ boo xam ne bii àgg na te ku ko topp mu àggale la, te dinaa fekk ci leeram leeru dëgg goo xam ne moom rekk mën a fóot tooñu bindee fi ak seeni tilim. Te it sëriñ boobu lépp lu Yàlla waxoon ci kéemaan ci Alxuraan, wax ko ci karamaat ci yonent yi, ci seeni jagle ak seeni may ak lu ñu defoon, sëriñ boobu dana ko defar. Su ma wëree àdduna ba mu daj gisuma kenn ku mel noonu, ma dem wëri xabroom. Wóor na ma ne sama dëggal ci moom dana ma jotale li ci li ma bëgg ci moom. Danaa ne ci xabru ba di liggéey ba sama dëggal may ma ci li ma may ma li ma bëgg. Maa ngi jaayante ak yow Sëriñ Tuubaa, bul ma jox lu toll ni karaw ci àdduna. Sama yitte lenn la, Yàlla ak yowmal ak àllaaxira. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko: yow Ibrahima, man de xam naa ne su ma fekkul woon ci àdduna lu dul xool biddéew yi ak asamaan si nga xam ne xam wóor na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana leen xool rek, dana mu wóor ne sama yéene ak sama bëgg ci moom dana na mat sëkk di faj sama aajo, mu mel ni ki yonent bay jàpp sama loxo tarbiya ma, ma àndoon ak moom ni saxaaba yi. Daal di ne ko nag maa ngi jaayanteeg yow, lu ma la digal na nga ko def, lu ma la tere na nga ko bàyyi, waaye bul yaakaar ci man mbaar mu lay keral fii ci àdduna, waxuma la ak taalu bi ak i kër. Kon loolu boo ko seetee, sunu borom def na ci moom yitte joo xamante ni jii xam na ne kon lu nit di wut boo ko wutee ak pastéef, gis kam kala gis kala koy jox ak ñàkk koo gis lépp ci yem. Gis nga tamit ni mu dëddoo àdduna fii, wax ne buggul Sëriñ Tuubaa jox ko dara fii ci àdduna, àllaaxira rek. Kon kooku dafa jébbalu te Yàlla tax. Bi sëriñ bi demee ci géej gi tamit, ci lii dañuy jeexale ci bande bi, mooy dafa am lu mu doon def te mu ump ñu bari, nga xam ne Sëriñ Basiiru moo ko nettaliwaat radiyallahu anhu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Dañ ko ne bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi lu Seex Ibra doon def, ndax dana doon lu nit di war a laaj ko xam histoire yoon wi, ni Cheikh Ibra bëgge woon Sëriñ Tuubaa, ñu yóbbu ko gisatu ko, gisatul ab sëriñam, gisatul dara, nu mu doon def. Sëriñ Basiiru ne wa kaana a Cheikh Ibrahima Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fiihi wa yukallimu dawla wa yubayinu lahum xaqiqatahu annahu waasiqun bi anna law allamuhu lama asxaw lil wushaat wa huwa maa zalika yursilu hadaya kasira li Cheikh Ibrahima Mbakke Maam Cerno Birahim wa zalika anna cheikhana radiyallahu anhu awsaahu bi maunati al iyaali inda Cheikh Ibrahim wa bi sillati man kaana talzamu sillatahum min al aqarib wa asdiqaa ad-diin fa barrahu aydan fima ju'ila fihi fa inni lam azal atazakkaru tilka al-ahmaalu shaqilati allati kaana yursiluha ila Mbakke wa jalailu hadayaahu li Cheikh Momar Jaara Mbakke li sillati wal birri bi niyabati an cheikhina wa atayaahu aljazila lil fuqaraa almunqatiina muhaajirina awtaanuhum li ribaati fi iqaami diin wa ihlaa'i kalimatihi an iyaali cheikhina alladina faxadu bi faqdihi.
Mumawwinahu wa ma aksara ma naalahu min al izayati fi Ndar li kasrati muridihi wa kasrati majasibihim fi jam'in la yaxrifuuna ila al mazahir al kayfiya wa rufha wa liina wa ma ahsama sabruhu lahum wa ihtimalahu wa ma aksara fawaidahu alayhim wa baslahu lahum. Mu ne bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci géej gi, Cheikh Ibra Fall dafa nekk Ndar di wax ak tubaab yi, di leen leeral mbirum Sëriñ Tuubaa, di leen xam ne naafeq yi ñoo leen jaxaseeg moom, waaye moom de ci boppam wóor na ko ne tubaab yi àdduna rek la ñu bëgg, sëriñ bi àllaaxira rek la bëgg. Tubaab yi lu teew rek la ñuy wut, sëriñ bi Yàlla rek lay wut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun leen kon jaxase yi ñu leen jaxaseeg moom jërutoon ngeen di ko yóbbu fii. Mu ne mu boole ca nag di yóbbu addi yu bari ci Maam Thierno. Ñu ne ko lu tax mu doon def loolu? Mu ne wa zalika anna cheikhana radiyallahu anhu awsaahu bi maunati al iyaali inda Cheikh Ibrahim. Sëriñ Tuubaa ko digaloon bi mu laata dem ci géej gi, ne ko Cheikh Ibrahima Fall, sama njaboot gi nekk ca Maam Thierno na nga leen di toppatoo, di toppatoo bokk yi, di toppatoo xarit yi, ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon jël diine teg ko ci seen kanam, toppe ko Sëriñ Tuubaa, tubaab bi jël ko yóbbu ko ci géej gi. Mu ne maa ngi fàttaliku suuf yi man Sëriñ Basiiru ak wërsëgam mu daan jël yëpp di ko wàcce Mbàkke, ak addiya yu rëy yi mu daan jox Maam Mor Jaara ngir jokk ak taxaw taxawaay bi Sëriñ Tuubaa waroon taxaw ci moom ak baax, ndax Sëriñ Tuubaa ko digaloon. Daana jël addiya di ko jox ñu ñàkk ñi, ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon seen dëkk, gàddaay seen réew, gàddaay seen mbokk ngir taxawal diine ak yëkkati kàddu sunu borom. Mu ne moo tax wa ma aksara ma naalahu min al isaayati fi Ndar, façon natt bu nekk teg nañ ko ko ci Ndar ndax taxawaay bii mu taxaw. Lu tax li kasarati muridihi, ngir muritam yi yokk, te dafa yokk ba faw, ndax léegi la gën a yokk. Tey ji ku ñëw di laaj yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, Baye Fall ngay bëgg a laaj, bëgg koo doon. Wa kasarati majaasibihim, ak ñi mu defar ba ñu sóobu ci Yàlla ba jëm xamatuñu fu ñu jëm ngir bëgg Yàlla ak leer suñu borom. Te ñooñu kat xamuñu woon lu dul àdduna ak po. Mu ne mu daan leen def ñu doon ñu nooy. Moo tax day yéem naa muñam, yéem naa gàddu gi mu gàddu coono yi nit ñi, yéem naa gàddu gi mu gàddu xasi nit ñi, waaye moo bari njariñ, moo bari lu mu doon jox doomu aadama yi. Moo tax nu war a xam ne kon seede yi rek doy na sëkk ci ñu xam ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa liggéey boo xamante ne bii moo tax sëriñ bi jógoon, ndax sëriñ bi gindi nit ñi rek la bëgg. Sëriñ Basiru tekki ngir jeexale ko ne Ibrahima Fall lam tamdi ala mubayaatihi lahu sinuun xata ijtamaat fi amrihi wa nahyihi ala tarbiyati ulufun min al muridina alsalikin ala yadihi wa asharati al uluf wa aslama bi sababihi ulufin min fusaxi Kajoor wa Bawal wa Siin min buyuti lumara wa atbaihim, fa subhana man yuhti ma yasha liman yasha. Mu ne doxul ay at sax Yàlla may ko ay junni junni taalibe yu sóobu topp ko, ak ay junni junni nit ñoo xamante ne ñi ñëw nañu jébbalu ci moom. Loolu moo tax ñi nga xam ne ñoom ñoo doon saay-saay si nekkoon diggante Bajoor, Bawal ak Kajoor ak Njàmbur, waaw, ñoo ñëw nañu topp ko, yaakaar ko. Mu ne fa subhaana man yuxti maa yasha liman yasha, maa ngi tudd sellu buur bi nga xam ne mooy jox ku ko soob lu ko soob. Ñu waxtaan wi ñu ngi koy defee ci kër Cheikh Tidiane Tall mi nga xam ne taalibe Serigne Modou Bousso Dieng la, muy waaw Serigne Modou Bousso Dieng. Te léegi ginnaaw ba mu faa doom mu jox boppam Serigne Djili Mbacke mu Serigne Falilou, ak soxnaam soxna Ulay Dieng, ak Serigne Ndiaw Thiaw ak soxnaam soxna Fatou Gueye, ak Alassane Mbaye ak soxnaam, ak Baye Omar Sy ak soxnaam, ak Maam Mariam ak soxnaam Maam Mariam, ak Serigne Mbacke Touré ak soxnaam Yaram Fall. Noo ngi leen di sant di leen xamal ni ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale. Ñu ngi ko defee fii ci Touba Ndindi, Kër Cheikh Tidiane Tall ak soxnaam soxna Olay Dieng. Ñi ñaan nag mbokk taalibe yi ñu xam ne nit bande bu njëkk bi la, danañ defaat yeneen bande ci kàttanu Yàlla ak baaxu Cheikh Ibra. Ñoo ngi ñaan ku ko déglu, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla na fi Cheikh Saliou Mbacké yàgg mook Cheikh Mouhamadou Aminta Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Moo tax ñu lëm ko ci jëmmi biiram Yàlla ko am. Mbàkke la daam faate amal faati faato mooy magi maam Cerno su dundan yaatu. Seex Bamba noon na su dundoon kenn du ma xam, moo tax ñu lëm ko jëmmi biiram Yàlla ko xam. Foofee la soxna Faati panda njambale bay bëgga faatu, Bamba moo ko jàllale. Mbàkke la Seex Moodu ya daali faato fakka Sëriñ Moor soxna Sekk maatu Seex Mustafa Mbàkke daldi wopp.
Lu Yàlla def du ma ko dindi, waaye lu ma def Yàlla du ko dindi. Moo waraloon layal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne lañ ko doon wax daf daa bokkuloon ci mission, waaye lu mu mënoon la. Moo tax Sëriñ Tuubaa wàcc Sëñ Baara tuddi ko ko, defal ko loole ba ñu xam ne ci daraja yonent bi la ko amoon. Moo tax Sëñ Baara sax bind ne Taaha allazi jama alil manaaxib, nee na Rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kiimaan yi ma yor yëpp moo ko dajale jox ma. Ñu ne aw yulqa ilayhi kanzun, wala sun borom jox ko alal ju bari. Sëriñ Tuubaa faye ñu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Moom moo waxoon tubaab bi ne ko dama laa bëgg woon doole Sëñ Bamba, jaay ma raay bi ma teg ko ay dërëm ba Ndar. Ba ko Cheikh Ibra déggee dane ah Sëñ Bamba bari le lu maam Cheikh wax. Ñu ne ko maam Cheikh Anta nee na ko tubaab bi jaay raay bi mu teg ko ay dërëm ba Ndar. Mu ne Sëñ Bamba bari le, kon ma feelu ko. Ñu ne ko loo koy feeloo Faal? Mu ne bu boobaa fu mu teg dërëm danaa fa teg ponkal muy wattu dërëm bi ba Ndar. Ñu ne aw takunu lahu jannatun yaakulu minha, wala Yàlla jox ko jardin boo xamante ne bii lu mu soxla ci biir la koy fekk. Sëriñ Tuubaa andil ñu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, nit ku sell koo xamante ni kii daana wax naan nit bu sellee suuf su mu taxaw lu Yàlla denc ci biir suuf si dana ko fekk ci kaw. Dër bi dégg nañ ko, lépp fa daan ñor, loolu lu ñu xam la. Kon ñetti tënk yooyu, ñetti jëmm ngoog yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ci benn aaya la leen tënk. Bu ko defee ñu daal di gis ne boo demee ci suuratu Kahf bi 59 aaya ci ngay xamee fan la yoonu murid jóge ak topp nit te doo ko laaj dara, lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Danañ wax aaya bi ba mu jeex, wax baatu murid fu mu jóge, nga xam ne jiitu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëriñ Tuubaa bañ ko laajee fu murid jóge dane kañ la murid tàmbali, mu ne bi lu baax tàmbale, kañ lay jeex, mu ne buñ noppee gis lu baax. Ñu fi jëkkoon a ne ci lu baax ñooy murid yi, ñuy mujjee lu baax ci kaw suuf it ñooy murid yi. Diggante ñaari yonent nga xam ne lii dinañ ci waxtaanaale leeral ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñu jàng yi di taal daara yi di jàngale sharia, nañu yem ci seen njàngale, di digle li Yàlla digle, di tere li muy bañ, te bañ a dugg ci mayu Yàlla yi. Ndax suñ borom layal na ci yonent ñaari yonent, yonent Yàlla Muusaa nga xam ne ci ulul azmi la bokk mina rusuli, juróom yonent yi gën a foor, ak yonent Yàlla Xudar nga xam ne am na ñuy werante sax ak yonentam. Ci diggante ñaari yonent yooyu ci la Alquran waxee sëriñ buy jàngale ak sëriñ bu yóbbuwaate ci Yàlla ni ñu wuutee. Te léegi gis nañ ni sëriñ si jàngale umpale gu ñu umpale ne nit mën naa yóbbu nit ci Yàlla tax nañu di ko weddi, te loolu du seen njub. Na kenn ku nekk yem ci li nga xamante ne ni moom la la Yàlla jagleel, ndax inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan, Yàlla ku bëgg ku maandu la, bëgg ku rafetal, rafetal li nga xam, maandu ci li nga xamul. Yonent Yàlla Muusa dafa toog ak bani Israël ba mu yàgg mu ne leen Yéen de dafa mel ni yéen a gën ci xeet yi. Xeet wu mel ni yéen amul. Ba léegi sax bani Israël loolu lañu foog. Mooy le peuple élu de Dieu lañ leen di wooyee, ñoom ñooy ñi nga xam ne Yàlla da leen yëkkati ci kaw xeet yi. Ba léegi loolu la ñuy doxal. Mun leen yéen a gën ci xeet yi, waaye seen yonent bi de li mu xam kenn xamu ko. Suñu borom ne ko dinaa la boole koo xamante ne xam-xam bu jóge ci man la xam. Kon yonent la. Kee di koo xamante ne ki day xam direct mu jóge ci boromam. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na lubbi munawwarun bi nuuril wahyi waxaadali xayra ulumin muhyi. Lubbi sama dënn bi man Xaadimu Rasuul munawwarun bu ñu leeral la bi nuuril wahyi ci leeru wahyu suñu borom, ci suñu borom lay jóge, du jaar ci malayka, du jaar ci kenn. Waxaat na ne sama digganteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lahu xitaabi bila itaabi wala xijaabi wala anaa'i. Lahu ñeel na ko moom Muhammad xitaabi sama waxante, damay waxanteeg moom de. Wala itaabi du am coono, wala xijaab dara du dox suñu diggante, wala ana ite duma ci wut ku ma interprète, duma wut ku dox sama digganteeg moom, duma ci sonn, duma ci daj dara. Te saa bu ma soxlaa wax ak Yàlla wax ak moom, bu ma soxlaa Rasulullah wax ak moom. Ci biir nag aaya yi ci ngay xamee mbirum yoonu murit diggante topp sëriñ buy jàngale ak topp sëriñ bu ñu yóbbu ci Yàlla, ak ndax Alxuraan andi na topp nit lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi, te doo jéem a laaj, doo jéem a xam. Li ñu jéem a bind tey defe ne yoonu murit nekkul ci Alxuraan. Ma tàmbali ko 59 aaya. Wa iz qaala Muusaa li fataahu laa abrahu xataa abluga majmaa albaxrayni aw amdiya xuquba falammaa balaga majmaa baynihima nasiya xuutahuma fattaxaza sabiilahu fi lbaxri saraba falammaa jaawaza qaala li fataahu aatinaa gadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haazaa nasaba qaala ara'ayta iz aawaynaa ilaa saxrati fa innii nasiitu al-huuta wa maa ansaaniihi illaa shaytaanu an azkurahu wattaxaza sabiilahu fil bahri ajaba. Sun borom wax Moussa ne ko àndal ak sa waay ji. Am na ñuy wax ne Yuusa Ibnu Nuun la, mu ne ko àndal ak Yuusa Ibnu Nuun, su ngeen doxee ba fa ngeen di wéerale seen jën yi, di ngeen fa dajeek jaam boo xamante ne bii xamal naa ko xam-xam bu tukkee ci man te jaarul ci kenn. Te nit ñi defe nañ ne xam-xam ci Alxuraan rek lay jaare, wala ci hadiis, wala ci julli, wala ci koor, wala ci natt asaka. Te Yàlla am na yeneen xeeti xam nu muy xamale jaamam yu dul ci yooyu. Ba ñu demee nag ba dox ba àgg foofu leen sama borom waxoon, mu laaj Yuusa Ibnu Nun jën wa, mu ne ko fàtte naa ko. Mu ne ko kon fii la ñuy daje kooku. Qaala zalika ma kunna nabxi fartadda ala atharihima xasasa fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa alamnaahu min ladunna ilma. Fa wajada ñu fekk abdan jaam boo xam ne min ibadina ci sunu jaam yi de, aataynaahu jox nañ ko rahmatan yërmande min indina bu tukkee ci ñun. Te ñu ne nit Yàlla mënta def ci moom yërmande joo xam ne ku ko topp Yàlla yërëm. Te Alxuraan wax fii ne aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Te xam-xam bu jóge ci man laa ko xamal. Te ñaar yooyu leen toppee Sëriñ Tuubaa. Xaala lahu Muusaa hal attabi'uka ala an tuallimani mimmaa ullimta rushda. Muusaa ne ko ndax duma la topp? Ñuy bañ ko topp nit. Hal attabi'uka, ndax duma la topp, ala an tuallimani, ngir nga xamal ma mimmaa ullimta rushda, xam-xam biñ la xamal te nga jub ba dootoo dëng. Te yonent Yàlla Muusaa kat ci juróomi yonent yi ëpp doole la. Xam-xam ba muy war a sàkku bu doon xam-xamu yonent rek la, kon du soxla sàkku kenn. Te Moussa doona wax suñu borom, kon am na leneen lu ko defee. Kon ñii di weddi topp nit, yonent Yàlla Moussa leen raw, te daf ko ne hal attabi'uka, ndax duma la topp, ala an Yuallimani mimmaa ullimta rushda. Bu doon jàngale diine rek Moussa du ko topp ci jamono yooyu. Kon leneen la soxla, te looloo tax murit yi jébbalu. Qaala innaka lan tastatia ma'i sabra. Xaala mu wax ko innaka ni ko yow lan tastatia doo attan de maa ay ànd ak man sabran di muñ, mun loo ko attan. Ma wax ci balaa may jàll ne baatu sabra boobu Serigne Touba nee na ci la jëli murid saadix, saatu saadix ci la ko Serigne Touba jëli. Saatu saadix mooy saatu sabra. Yonent Yàlla Xudar ne ko wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra, nan ngay muñe ci loo xam ne lu Yàlla joxu la ci benn xam-xam. Kon borom xam-xam yi weddi ku topp nit di weddi Serigne Touba te xamuñu, amuñu lenn leen Yàlla xamal ci baatin seen digganteeg moom, nañu teey. Ndax Moussa nee na, Xudar nee na ko wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra. Moussa nan ngay muñe, nan ngay toppe ci koo xam ne li ko Yàlla xamal xamalu la ko. Xaala sa tajiduni insha allahu sabiran wala axsi laka amra. Xaala mu wax ko Moussa de ne ko sa tajiduni di nga ma fekk insha allahu bu soobee Yàlla sabiran muy ku muñ, wala axsi laka amra, duma la muy mukk. Li tax nag murit yi di topp sëriñ bi, lum ñu digal ñu def ko, lum ñu tere moom ñu bàyyi ko, te duñu werante nag ngi bëgg a ñëw. Xaala mu wax ko fa in ittabaxtani fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Soo ma toppee fala tasalni an shay'in, doo ma laaj dara de. Te ñu ne topp nit te doo ko laaj dara amul ci alxuraan. Hatta uhdisa laka minhu zikra, xanaa man ba ma jóg jógal sama bopp waxal la sama bopp ni lii laa jublu ci lii, waaye bu laaj de. Moussa ne ko bismillah. Kon yow mi déglu na nga déglu yoonu murit fu mu jóge ci alxuraan laa lay wax. Topp sëriñ fu mu jóge, sëriñ buy jàngale ak sëriñ buy yóbbuwaate ci Yàlla li ñu wuute fu mu jóge ak turu murit fu mu jóge laa lay leeral su ko Sëriñ Tuubaa jël. Fantalaqa xataa iza rakiba fi safinati xaraqaha xaala axaraqtaha li tuxriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Fantalaqa ñu ànd xataa iza rakiba fi safinati ba yéeg ci benn bato, xaraqaha xullar bëtt bato bi. Xaala mu wax ko Moussa axaraqtaha ndax danga koo bëtt li tuxriqa ahlaha, xanaa dangaa bëgg a labal ñi ci biir ñëpp rey leen te nga ne nitu Yàlla nga. Laqad jita shay'an imra, ah def nga mbir mu doy waar de, mu rëy de, def nga mbir mu rëy de, ndax nitu Yàlla de du yàq. Xaala Xudar ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, waxuma la woon ne boo ànd ak man doo mën a muñ. Bul fàtte yow mi déglu ne waxoon naa la ne la sabran, baatu saatu sabran, saat bi ci jëkk moom la Sëriñ Tuubaa tëkkee murid saadiq. Xaala mu wax ko laa tuwaaxisni bimaa nasiitu wala turxisni min amri usra. Lii tam bokk na ci lu sëriñ bu mat sëriñ di tanee ay nit ñu ko topp, rëcc rëcc yi ñuy def ak xeebu gi ñu xeebu ak ñàkk xam gi du leen ci jàpp. Xaala mu wax ko laa tuwaaxisni, bul ma jàpp mukk bimaa nasiitu ci li may fàtte, wala turxiqni min amri usra, bul ma teg lu diis de. Kon nga jàpp foofu jëkk nañu ànd Xudar bëtt bato ba. Moussa ne ko lu tax nga bëtt ko? Mu ne ko waxoon naa la ko ànd ak man du laaj li ñuy tere murid yi. Fantalaqa xataa ida laqiya gulaaman fa qatalahu. Ñu ànd ñoom ñaar ba dajeek benn xale, fa qatalahu, mu rey ko. Waaw, maa ngi laaj ndax nit mën na am martabay rey nit ci kattanu Yàlla? Te ab yonent def na ko, Xudar def na ko, alxuraan a koy nettali nii. Fantalaxaa ñu ànd moom Moussa xataa ba laqiyaa ñu dajeek gulaaman ab xale, fa qatalahu, Xudar rey ko. Comme Moussa nag sëriñu jàng rek la, jàng na ci téere yi ne ku rey te tegoo ko ci ndigal lu la Yàlla jox dañ laa war a rey sax yow sa bopp, te ci xale la amagul bàkkaar. Xaala axatalta nafsan zakkiyatan bi xayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukura. Mu ne ko da ngay rey bakkan boo xam ne bii bu sell la sax, dafagul sax bàkkaar, tollagul sax fu ko Yàlla di tegee jëf. Def nga mbir mu ñaaw de, moo xamante ni nii de Nopp sax mosu koo dégg. Xaala Xudar ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra, waxuma la woon ne boo ànd ak man doo mën a muñ. Xaala mu wax ko Moussa, Moussa in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra, jéggal ma su ma la laajaatee dara bu ñu ànd. Kon ba tey maa ngi leeral topp gi murid di topp sëriñam, du ko laaj, du lëñ ci lu sëñ bi def, du ko jéem a xam luñ ko digal mu def ko, luñ ko tere mu bàyyi. Su mu génn ci Alxuraan ci diggante ñaari yonent yi. Fantalaxaa ñu àndaat xataa iza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayifuhuma fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqada fa aqaamahu qaala law shi'ta lataxasta alayhi ajra. Fantalaxaa ñu ànd xataa iza ataya ahla qaryatin ba ñu àgg ci dëkk, istat'ama ahlaha fa abaw an yudayifuhuma, ñu nuyu waa dëkk ba, waa dëkk ba bañ leen a teral, bañ leen a faale. Fa wajadaa ñu fekk fa fiihaa ca dëkk ba jidaaran tabax boo xam ne yuridu an yanqada day waaj a màbb, fa aqaamahu. Xudar xamul ko moom miir bi, xamul ko ko moom, waa dëkk bi faale ñu leen, mu ne ko Moussa jàppale ma ñu tabaxaatal leen tabax bi. Ba tey jëf ngir Yàlla kese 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 ba noppi doo soxla ci jëf ja dara tamit li ko murid di def mi ngi nii fii la feeñ. Xaala law shi'ta la taxasta alayhi ajra. Bi yoon sax Moussa moom weddiwul, daf ko ne law shi'ta bu la ko neexoon la taxasta alayhi ajra nga laaj fay. Ndekete suggestion li tubaab def suggestion sax kenn du ko def ak sëriñ, waxuma la ak di jéem a lijjanti li muy def. Xaala mu wax ko Xudar ne ko haza firaqu bayni wa baynaka, fii la ñuy tàggoo maag yow. Sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati' alayhi sabra, dinaa la leeral ñetti yëf yi ma def te mënoo ko woon a muñ. Mu ne ko nag ama safinatu fa kaanat lil masakina yaxmaluuna fi lbaxri fa aradtu an aibaha wa kaana waraauhum malikun yaxudu kulla safinati xasba. Ama safinatu gaal gañu duggoon sama bëtt ko, fa kaana nekk na li masakina ñeel ay miskin yaxmaluuna fi lbaxri ñuy liggéey ci biir géej. Fa aradtu man lam an ayibaha ayibal ko bëtt ko, lu tax? Wa kaana waraauhum am na kuy ñëw ca seen kanam malikun buur la, yaaxuzu kulla safinati asban, bato bu mu fekk nga baax dana rey seeni borom nangu ko, waaye bu xawee am ay tuuti mu bàyyi ko moom. Moom laa gisoon te gisoo ko, te kii wax ak moom kat nitu Yàlla su fekkee yonent la te Yàlla nga ko may lii. Maanaam kon nangu nañ ne doomu aadama yi suñ borom dana jox nit daraja ba noppi wëlbati ko am ku mu xamal luy bëgg ñëw te du ko xamal kenn. Kon Alxuraan wax na ko. Kon mu ne ko bato boobee, loolu moo tax sax fii ngay déggee ne nitu sëriñ buy jàngale ak sëriñ bu yóbbuwaate ci Yàlla, foo leen fekk sëriñ bu yóbbuwaate ci Yàlla moom mooy doon ki nga xam ne moom mooy aar ñi ñàkk toujours foo ko fekk. Waaye bari na, waxuma ne ñëpp la, waaye bari na sëriñu jàngalekat boo xamante ne bi toujours nguur da koy jël mu di ko firil ni ko neexee, di ko di dëppoog moom, di ànd ak moom, ñu di ko jox ci li ñuy joxe ci nguur gi. Bari na sëriñu jàngale buy def noonu. Waaye déggoo ni mu de ni mu wax da ko ne bato ba di ay miskina ko moomu ñu liggéey ci géej, waaye gis naa sama borom xamal na mu ne am na buur buy ñëw te bu ñëwee da koy nangu. Loolu mooy ba ñu waxee Sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla na fi yàgg te wér, ne ko saltige yi nekk booru Bambey de gis nañu ne élection yi di ñëw ci Sénégal entre ñaari tour yi bari ju bari dana ci tuur, nangami junni junni nit danañ ci faatu ci Sénégal. Déglu nag li Serigne Saliou wax. Serigne Saliou ne leen xanaa boobaa de ñu yemale ko ci deretu xar yi ñu nar a rey ci tabaski bi ñuy dajale, nañ ñaan Yàlla mu yemale ko foofu, ginnaaw deret mënta ñàkk tuuru te gis nañ kon loolu la nitu Yàlla di jëriñ. Mu ne ko amaa xulaamu, xoolal lii nag xale ba nag fa kaana abawaahu mu'minayni, tax nga xam ne Alxuraan lépp la wax. Mu ne ko xale ban dajaloon rek ma daal di koy rendi. Gis nga gis loolu yonent rendi xale te ngay jooy naa ma def nga lu bon ndax kii amul bàkkaar tax nga di ko rey.
Ne mu ne ko fakkaana nekkoon nañu abawaahu ñaari way juram mu'miniin di ñaari jullit yu gëm. Fa xashinaa ñuy ragal an yurxiqahuma tugyaanan wa kufra. Xale bi dafa nar a dugg ci kéefër dugalaale leen ci ndax dañ ko bëgg. Te bés bu set nga gis nit koo xamante ne ci ak njabootam a koy dugal ci lu ne. Mu ne ko loo tax fa arab naa ñu namm an yubaddilahuma wëlbatil leen ko rabbuhuma seen borom xayran minhu ku ko gën foofu zakkaatan gën ko sell wa aqrabu rahma te ëpp ko yërmande ci ñoom. Ndekete soppar ñi ko yooyu sax danay am nit Yàlla mën na ko. Wa ama jidaaru mu ne ko miir ba nag fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati, ñaari jirim ñoo ko moom ñu dëkkoon ci dëkk bi. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, seen bàyyi da leen fa suulaloon seen ndono alal ju bari la. Wa kaana abuhuma saaliha, seen baay ku baax la woon. Moo tax ñu bëgg baay bu baax am solo, ndax lum la defal lu nekk Yàlla la koy téyel ba nga war ci jot mu jox la ko bu sa baay baaxee. Dégg nga Alxuraan ak wax wa kaana nekkoon na abuhuma seen baay saaliha ku baax. Moom laay faral di wax ne looloo tax murid fu mu gis borom baay bu baax màggal ko ngir baay bu baax. Dégg nga de, kon Alxuraan murid yoonu murid alxuraanu kese la. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma, Yàlla bëgg ñu tabaxaat miir bi balaa bu tojee, xam nga dañuy daal di dindi lépp sànni, mën naa ñu gas foofu gis alal ji. Te xale yi bu ñu màggee Yàlla dana leen xamal ci seen bàyyi dencoon alal ji ci suuf la ko suuloon. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma, sa borom bëgg buñ demee ba doon mag wa yastaxrija kanzahuma, mu defi fexe ba génneel leen seen alal ja rahmatan min rabbika. Loolu bokk na ci xeeti yërmande Yàlla defal nit. Wa maa fa'altuhu, defuma lenn an amri ci sama ndigal. Zalika taawilu ma lam tastati alayhi sabra, lii mooy li nga xam ne mënoo ko woon a muñ. Léegi nag fii nag lañ doon leerale diggante yoonu murit ak yeneen sëriñ buy jàngale ak sëriñ buy yóbbuwaate ci Yàlla, lu leen wutale ak li leen sa borom may ak li tax ñuy topp Sëriñ Tuubaa. Léegi nag Xudar ñetti baat la utilisé, ñetti baat la waxe, te même verbe bi la fi'lu, li arabe di wax fi'lu, français di ko wax verbe, moom la utilisé. Baat boobu ci la murit jóge, muy iraada na mel. Ndax daf ne ama safinatu fa kaana lil masakina yaxmaluuna fil bahri fa aradtu ma nam. Ba mu demee ci xale ba mu ne fa amal xulaamu wa amal xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashina an yurqiqahuma tuxyaanan wa kufran fa aradnaa, mu ngi mel ni nga ne je ni nous ni il. Te loolu mooy doxu nitu Yàlla jëpp jëm ci suñu borom, man ñun moom. Ndax nit su soog a jóg boppam rek lay gëm. Su demee ba mu yàgg mu xam ne mënta dem te àndul ak kenn, su demee ba mu yàgg mu yëg ne Yàlla rek a fi ne. Ci ñetti iraada yooyu, nammeel yooyu, loolu moo andi yoonu murid. Baatu iraadatu ci la Sëriñ Tuubaa jëlee muridullah. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañ doon andi ci wet googu. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba wax ne xam na xamdan liman man na alayya bil qur'ani wa bi shuhuri wa bi shahri ramadan. Nee na mu ngi sant boromam mi nga xam ne moo ko jox alquran, jox ko weer yëpp ak seen barke. Loolu sax dinañ ko misaal. Gis nga ni waa kër mi feeñe Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké waxtu wi mu feeñ muy yowma Ashura, muy secret yu nëbbu yoo xam ne muy mbirum Cheikh Moustapha Mbacké. Weeru rajab Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ, ñu gis ne rajab ku ne xam na ne weeru suñu borom la. Shahru Ramadan ku ne xam na ne weeru Yàlla la, ci la Cheikh Abdoul Khadir Mbacké gën a jamono. Moo tax ci loolu ci tënk moo tax mu ne hamdan liman man na alayya bil qur'an wa bi shuhuri wa bi shahri ramadan. Kon ba tey nee na Yàlla moo ko may alquran, baaxe ko secret yi ci biir. Sëriñ Tuubaa soppi lépp muy ay jëmm yu dox ci kaw suuf. Moo tax mu wax ne xalaqa li minhu ma shi'tu minhu bi kulli asamani min sharri kulli mumkin. Sëriñ Tuubaa nee na su ma soxlaa liggéey Yàlla ba mu fayee ma secret, du ma ko denc mu doon xëy bu ci nit ñi. Damay ñaan Yàlla mu soppi ñoo ko jëmm, jëmm jooju gane jamono ci sama biir, mu doon misaalum loolu ci kaw suuf.
Ñu mënta jàng di ko gis, di dund ak moom, xam kawteef ci sunu borom, ndax ci biir nit la nit gën a mën a xaawe, gën a gaaw a xamee boromam. Mu dellu wax ne moom Xaadimu Rasul: malakani lamiinu wa lamiinu kitaabu baaxin jaani taamiinu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril jox na ko alquran, jóge ko ci Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël alquran faye ma ko. Mu dellu waxaat ne dallani allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Yàlla tegtal na ma yonent bi, yonent bi delloo ma Yàlla. Loolu nag ñu bari buñ koy dégg dañuy wax ne mooy tukki bi mu tukki ci géej gi dellu si, waaye allahu Muhammad la jublu ci wax jooju, Yàlla ak yonent bi. Dallani allahu ala Muhammadin, Yàlla tegtal na ma Muhammad. Xaqiqatul muhammadiya lay wax, mbuutum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Mooy lan? Ñetti Muhammad yi mu jëkk am ci kaw suuf, nga xam ne moom la ñu xam, am na ñeneen waaye ñi ñu xam: Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, Cheikh Mouhamadul Lamine Mbacké, Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké. Ñooñu ñooy dallani allahu ala Muhammadin. Yàlla tegtal ko yonent bi. Ci diggante boobu la ko yonent bi joxe xutbaan yi ci jàkkee Daaru Xuddus bi. Bu ñuy dem ci géej gi, lan la doon wuti? Waxaadani Muhammadin li samadi. Yonent bi da ko doon tarbiya ngir delloo ko Yàlla. Waxaadani Muhammadin li samadi mooy li ko tàmbalee ci suñu Abdou Mbàkke borom dër bi, jaar ci Cheikh Abdoulahi Lahad, jaar ci Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Soyibu, Sëriñ Salihu, Cheikh Ibrahima Mbàkke, ba Cheikh Mouhamadul Mourtada. Loolu mooy waxaadani Muhammadin li samadi. Kon du doomam yi Allahu Muhammad lañ taxawee. Te li day xamal ne Sëriñ Tuuba léppam daf ko tëkkale lépp Yàlla, ndax suñu borom li alxuraan di yaatu yaatu, lenn rek la ci soxla, ñu jaamu ko te bañ ko booleeg dara, mooy laa ilaha illallah. Te boo bindee Muhammadul Mustafa Mbakke, 12 araf la, tolloog 12 araf yu laa ilaha illallah. Nga bind Muhammadul Fadal Mbakke, 12 araf la, tolloog laa ilaha illallah. Nga bind Muhammadul Lamin Mbakke, 12 araf la, tolloog laa ilaha illallah. Nga bind Mouhamadul Bachir Mbakke, 12 araf la, tolloog laa ilaha illallah. Nga bind Abdullahi al Ahad Mbakke, 12 araf la, tolloog laa ilaha illallah. Nga bind Al Abidul Xaadir Mbakke, loolu mooy turu Sëriñ Abdou Xaadir dëgg, laa ilaha illallah la tollool. Nga bind Mouhamadou as-Salihu Mbakke, ndax noonu mooy turam, moo laa ilaha illallah ñoo tolloo. Nga bind Mouhamadul Mourtada Mbakke, 12 araf la. Kon doomam yi, nga bind Abu Madiana Chouaïbou Mbakke, 12 araf la, noonu la Sëriñ Chouaïbou tudd. Kon nag boo ko seetee, loolu li tubaab yi wax hasard mënul nekk hasard. Koo xam ne sa doom yëpp seen tur 12 araf la, tolloog laa ilaha illallah, tolloog Muhammadu Rasulullah, tolloog Xaadimu Rasulullah. Laa ilaha illallah 12 araf la, Muhammadu Rasulullah 12 araf la, Xaadimu Rasulullah 12 araf la. Doomu Sëriñ Tuubaa yëpp seen tur 12 araf la. Ñu demaat kon, loolu dañ ko doon wax ngir dëgëral li nga xam ne moom di Sëriñ Tuubaa moom alxuraan ak dëppoog alxuraan. Nga dem ci suuratu Duhaa, nga gis Sëriñ Tuubaa, alxuraan dafa wax ci saar wii ni: wadduhaa wa layli iza sajaa maa wadaaka rabbuka wa maa xalla wala laaxiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka ailan fa axna fa amal yatima fala taqhar wa ama saila fala tanhar wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Loolu yonent bi lañ doon waxal, waaye maa ngi leer koy diglu ba tey ne ko Sëriñ Tuubaa di ko jullu siwaat jëfe alquran wanewaat ko. Tey Wadduha boo ko jëloon teg ko, murit boo gis mooy dox, yonent bi lañu waxoon loolu, waaye loolee ñu waxoon yonent bi yëpp muy al muridiyatu, looloo nekk ci xolu murit buy dox. Déglul wax ji: Wadduha wa layli iza sajaa, suñu borom waat na ci njël, waat ci guddi, ca secret ya lay waat, waaye Yàlla du waat ci dara. Secret yi mu ci def te xam ko moom rek, te kenn xamu ko, ci lay waat.
Mu ne maa wadaaka rabbuka wa maa xallaa. Maa wadaaka bàyyiwu la rabbuka sa borom yow Muhammad, wa maa xallaa te merew la. Ñu war a taxaw foofu nag gis ni Serigne Touba murit bu ko topp alxuraan nga ju dox ci kaw suuf. Murit bu ne xam na ne Yàlla bàyyiwu ko te Yàlla bañatu ko, te ñaara ko la ko def ànd gi mu ànd ak Serigne Touba. Ku ne saa boo ànd ak Serigne Touba di nga xam ne Yàlla day fàttew la. Kon alhamdulilah ci ànd gi ñu ànd ak moom, ndax nee na laa yantahi ilayya xayra man yatub aw taaba. Ku Yàlla nar te jéggal du lu jéggal dooma topp. Qulubu jumlati alladina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslih. Mais qulubu jumlati alladina aflahu, xolu ñi nar a texe ñëpp li tawajjahat jublu nañu. Xol bu ma nekkul rek mandargam texe bi la. Kon wa rabbil muslih, Yàlla mooy ci yéwénal loolu jox ma ko, moom la soob mu jox ma ko. Kon nag maa wadaaka rabbuka wa maa xallaa, Sëriñ Tuubaa fexe ne ba murid yëpp loolu la ñuy dund. Wala laaxiratu xayrun laka mina luulee, alaaxira mooy gën ci yow àdduna. Amul murid booy gis te xamul ne alaaxira mooy gën àdduna, ndax alaaxira Sëriñ Tuubaa lañ fay dajal. Ndax nee na wajaxa lahum rabbuhum bil intihaa ba'dal mamaati kulla xayrin yustaha. Nee na yiw bu ngeen dégg ñu dikk nit ëllëg, na ngeen ci boole seen bopp te xam ne faatu moo tee ngeen dajeek moom. Ku ànd ak man rek, kullu muridin bi yelu si yas'ad, murid bu ànd ak man te dafa ci istisna, maanaam siwaa ba mu des murid bi def nangam, dane kullu muridin bépp murid bi yelu si bu aju ci man yas'adu texe na. Wa innahu kooku de mu ba adun ku ñu sorel la mina lasaa ci lor, du dajeek loru àdduna, du dajeek loru àllaaxira. Najahumul baaqi mina niiraani dunya wa uxraa mina xusraani. Mais perte àdduna ak àllaaxira ak sawara Yàlla tàggale na ko sama waa kër. Kon ci déggu alquran bi ba tey maa waddaaka rabbuka wa maa xallaa wala laaxiratu xayrun laka mina luulee. Ak Cheikh Abdou Lahad waxoon na fii ne man de bi ma fi toggalee Serigne Touba ba tey gisuma kenn ci yéen ku fi ñëw di ma diis mbirum àllaaxira, àdduna rek ngeen may diis, te xam naa li ko def mooy xam gi ngeen xam ne seen àllaaxira yéwén na, moo tax du ngeen ko diis kenn. Kon Cheikh Abdou Lahad seede na wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yow Muhammad, xam nga ne boo fi yàggee dinaa la jox ba nga gërëm. Amul benn murit boo xam ne yaakaar nga ne boo fi yàggee doo toog ba Serigne Touba jox la xéewal yoo xamante ne ni diñ ci mën a liggéey li nga bëgg liggéey lépp àdduna bépp xam la. Bañ nañ ko ba Yàlla nañ ko Yàlla defal murit yépp milliard la ñuy wax fi mu nekk nii. Kon Yàlla nañ ko sama borom jox ci kattanu Serigne Touba mu nekk wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alquran jàll ne alam yajidka yatiiman fa aawaa, fekkuma la woon ngay ko jirim man làq la. Loolu la Serigne Touba defal ñëpp, ndax saaba yi jëkk topp yonent bi dañu bàyyi woon seen ndey, bàyyi seen bàyyi, bàyyi seen alal, bàyyi seen dëkk, bàyyi seen mbokk topp Rasulullah, doon ay jirim te seen bàyyi ngi dund. Serigne Touba ñi ko jëkk topp it noonu lañ leen defal. Mu bind ne waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bihim abaahum kulla xin. Yàlla yettiim yi ñu bàyyi seen ndey ak seen bàyyi ak seen aada ak seen cosaan ñëw topp ma, nañ leen bëggal àdduna ak àllaaxira. Ansihim bihim abaahum, bëggal leen ci man ba ñu fàtte seen bàyyi. Moo tax ku mu mës a seexal ku ne soo ko laajee ñëpp xam ko, boo laajee bàyyam kenn du ko xam. Loolu moom lu leer la. Moo tax wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa hadaa, ma fekk la ngay ku réer ma jubal la. Sëriñ Tuubaa ñaata milliards nit ñoo mën a wax fi mu nekk nii ne moo leen gindi tey, ñu nekkoon ci lu Yàlla gërëmul, yonent bu gërëmu ko, seen ndey gërëmu ko, seen baay gërëmu ko, ñu baax ñu gërëmuñ ko, ñooñee ñëpp tey Sëriñ Tuubaa dëpp leen ñu nekk ci lu baax. Loolu kenn munta, ñu bari buñ dégg band bi daañu yëg seen bopp ci biir wax jooju, xam ne Sëriñ Tuubaa ñu gindi kenn xamul nu mu toll. Yàlla nañu ko sama borom dollee fayal. Wa amal yatiima wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka aayilan fa axnaa, ma fekk la ngay ko amul dara ma jox la ba dootoo jeexal. Fekk na ko daan woyaan démb mu seexal ko, fekk ku daan ëw démb mu seexal ko, fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu yëkkati ko ba kenn ku nekk bëgg mel ni moom. Fekkoon nag ñu kenn xamul seen askan, Kenn xamul fuñ jóge, kenn xamul lu ñu doon. Sëriñ Tuubaa def leen ba ku ne bëgg mel ni ñoom. Kon loolu kenn ku ne xam na ne lu wér la te Alxuraan a ko waxoon: wa wajadaka ailan fa aghnaa, maa la fekk tekki woo dara, ma jox la ba doo jeexal dara. Fa amal yatiima falaa taqhar. Kon képp koo xamante ni ki bàyyi na léppam sopp lislaam, bul ko gëdd de. Moo tax Seex al Xadiim saa bu jógee jëm si ci moom, boo ñëwee rek tey da nga ci bokk mel ni ku ci bokk bu ba yoon wi sosoo ba léegi. Kon nag wa amal sa'ila fala tanhar, kuy laaj bu ko gëdd mukk. Moo tax yoonu murit joxe mooy seen mbir. Moo tax Cheikh Rafal Babul Murid génn wax ne ah joxe bi gën a for julli doom, ndax dinañ ko wax ci bandam bi ñëw, ku ko bëgg na nga ko ci wut. Wax na ne liggéey gën jàng, joxe gën julli, mandoo gën koor. Ndax joxe, Cheikh Ibrahima nee na boo jubloo sowwu joxe Yàlla nangu, soo jubloo penku joxe Yàlla nangu, te julli boo jublul penku mu yàqu. Kon nag wa ama bi nixmati rabbika fa haddis, bu la Yàlla defalee xéewal dee ko waxtaane. Loolu tax ñun murit fu ñu toll waxtaane Sëriñ Tuuba, ndax ci nixmatu rabbi yi la, nixmatu rabbi la, xéewal suñu borom yi Yàlla jox. Kon saar woowu ku ko gis xam ne Sëriñ Tuuba def na ci lu kenn def, ndax fexe na ba li nga xam ne état d'esprit li tubaab di wax état d'esprit murit mooy sóoratu Duha. Murit boo gis moom lay doxe. Sëriñ Tuuba ànd ci li ñuy wax seexal tarixa boo dem, koo xamante ni kii am na cër ci tarixa ba liggéey ci ba ñu gërëm ko, ñii dañ naan dañ ko mu xam danal, ñii naan dañ koo seexal. Sëriñ Tuuba nag bi mu ñëwee tegal seexalam rek ci ñaan, dafa jël may bi ñu mayoon yonent bi, muy wenn saaru alquran buy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la jël def ko Seex. Yow muy déglu, jëlal Seex bu la neex ci yoonu kër Sëriñ Tuuba bi, jël sóoratu alam nasara bii may wax, mu mel ni Sëriñ Tuuba yi wax ak Seex bi, ni Yàlla mel ni koy wax ak yonent bi. Kon ci ngay gën a dégg saar yi. Yàlla dafa ne yonent bi alam nashrah laka sadrak, du man maa fóot sa xol ba mu set. Loolu de Sëriñ Tuubaa wax mën na ko wax Seex bu mu seexal, alam nashrah laka sadrak wa wada'naa anka wizraka allazi anqada zahraka, li diisoon sa bopp lool, jaaxal la lool, maa ko dindi tàggale ko yow ba sa bopp oyof. Mën nañ cee misaal ñu bari ñoo xam ne bu ñuy dikk ci Sëriñ Tuubaa lu leen jaaxal mooy seen digg ak seen borom, ñi àllaaxira jaaxal leen, ñi am lu nit seen jëmm lu leen jaaxal xamuñu ni ñuy tàggoog moom. Mën naa leen misaal, am na ku ma mas a wax ne moom dafa nekkoon ci làmb yi di bëri, ñu liggéey ko liggéey boo xam ne ba mu bëree ba noppi fu mu toll day mel ni saaku ceeb lañ ko yem, rongoñ yi di sotti rek. Ku ñuy wax Baye Mut Touré, taalibe Sëñ Fallu Fall, taawu Cheikh Ibra loon, moom ko nekk li ci lam. Baye Mut Touré nee na sama sëriñ yi ma yóbbu moom Sëñ Fallu Fall ci Sëriñ Touba, mais Sëriñ Touba dafa jël baaraamam bu tegg tedd ba teg ko sama jëg yi, yëngal ko rek, nee ma yëg ni muy daanu. Moo xam ne kon mooy la nekkoon ci yow jaaxal la ku ko tàggale ak yow. Kon Sëriñ Tuubaa ku mu seexal ku nekk, wa wadaxnaa anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafaxnaa laka zikraka, ma yëkkati sa tur ba ñëpp xam la. Boo ne Cheikh Issa Diène, ñëpp xam ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwul woon kenn du ko xam. Boo ne Sëriñ Massamba Diop Sam, ñëpp xam ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwul woon du toll ni mu toll. Boo ne Sëriñ Mbàkke Buso, kilifa yooyu yëpp boo leen tuddee Yàlla na Yàlla taas seen barke. Sëriñ Adama Guèye boo leen tuddee xoolal leen Sëriñ Tuubaa defal, war rafaxnaa laka zikraka, ma yëkkati sa tur ba ñëpp seen la. Loolu de ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa def na. Wa rafaxnaa laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Alxuraan dafa ne saa bu jafee yonent bi jàppal ne yomba ci tegu, saa bu jafee yomba ci tegu. Loolu nag mooy liggéey bi Sëriñ Tuubaa di def ab Seex. Lan lay liggéey ci nit ñi? Inna ma'al usri yusran. Ku jaaxle ñëw ci moom, ku nekk ci usri muy jaaxal, boo ñëwee ci sëriñ bi yusran, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Sëriñ bi loolu la séq ak taalibe yi, bu ñu jaaxlee mu génn leen ci jaaxare yi. Sëriñ bi nag lan la ko Sëriñ Tuubaa defal moom Seex bi mu seexal? Fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farghab. Féete woon rek ci gàttal Di dellu yow ci sa borom te di ko jaam. Kon nga xool saar woowu ni mu dikkee di Sëriñ Tuuba. Mu am beneen aaya boo xam ne ci jeexlu suuratul Fath la nekk. Yonent bi dafa, suñ borom dafa mel dañ ko ne melal nu Muhammad ak i saaba. Aaya boobu buñ ko jàngee ba mu àgg dañ gis ne na Muhammad meloon ak i saaba ni la Sëriñ Tuuba ak murid yi mel. Aaya bi nu mu tàmbalee Muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawret wa masaluhum fi linjil ka zar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlaza fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa'a liyaxiza bihim alkuffaara wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihat minhum maghfiratan wa ajran azima. Sun borom daf ne Muhammadun Rasulullah, Muhammad day maa ko yónni, walladina maahu ak ñi mu àndal. Ñu ne nan lañu mel? Mu ne ashiddaau alal kuffar, ñu weex lañu te ku weddi. Murit moom ak lawetam soo ko xamee dafa daje ku gëm Sëriñ Tuubaa, waaye lu dul Sëriñ Tuubaa boo ca dajeek moom di nga xam ne gaynde nga dajal. Moo tax mu ne ashiddaau alal kuffar, saaba yi noonu lañu meloon, waaye ruhamaa baynahum, dañuy yërëmante seen diggante. Taraahum yaa ngi leen di gis rukkahan sujjadan, ñu ngi rukkoo di sujjóot, yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan, foo leen fekk ñu ngi tàgg sàkku ñaar, yërmande Yàlla ak ngërëmam rek, yërmande Yàlla ak ngërëmam. Murit foo ko fekk li muy jëf li mu ci sàkku mooy lu ko Yàlla gërëme ak nu mu ko yërëmee. Waaw, moo tax mu ne yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan, mu ne siimihim fi wujuhihim, seen misaal de mu ngi seen xar kanam, min asari sujud, ngir jeexitalu sujud bi ñuy sujud. Ñu bari nag nee nañu loolu julli la, waaye Alxuraan dafa yaatu, ndax am na ci ñoo xam ne sax loolu dañ koy def wut ab rëdd ci seen jëf di wax ne julli bi ñuy julli siimihim fi wujuhihim loolu lay firi, waaye firiwul loolu. Bashaashatul wajhi la Alxuraan wax. Murit dëgg boo xoolee kanamam day tàlli leer, nga xam ne kii nitu àjjana, nitu mbégte lay doon, kanamam dafay tàlli. Moom mooy siimaahum fi wujuhihim, seen mandargaa ngi seen xar kanam min asari sujud, zalika masaluhum fi Tawreet wa masaluhum fi linjil. Alxuraan nee na misaaloon naa leen ci Tawreet muy la Torah, wala linjil ak injil muy l'évangile. Moo tax nag bañ laajee Sëñ Tuubaa ne ko kañ la yoonu murit tàmbale, daf ne ba lu baax tàmbale. Ñu ne ko kañ lay jeex? Mu ne bu ngeen noppee gis lu baax ci kaw suuf lay jeex. Kon Sëñ Tuubaa nee na yoonu murit turu murit bi mu ñëwee la am, waaye suñu maam aadama yi murit bi jëkk ci kaw suuf. Loolu lu mat a xam la. Waaw, nga dem ci suuratu sajda fi tolloog sujjóot bi, Alxuraan nañ ci melal murit yi, te loolu lépp Sëñ Tuubaa moo ko liggéey fexe ba melal ñu noonu te ñun sax yëguñu ko, ndax dafa ne suñu borom bis bi iyaale bila bukkaay, jubalal sama njaboot ci man te bu kenn jooy. Alxuraan dafa ne foofu innama yuminu bi ayatina lazina ida zukiru biha xarru sujjadan wa sabbahu bi hamdi rabbihim wa hum la yastakbiruun tatajafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Innama yuminu bi ayatina, ñu gëm samay kéemaan dëgg, lazina mooy ñi nga xam ne iza zukiru biha, buñ dee fàttaliku kéemaan gu dëkkee ci man, xarroo ña ngay daanu. Daanu de defe naa ne kenn déggatu ko fenn ci lislaam pour ci yoonu murid, te Alxuraan a ko wax xarroo sujjadan ñi ngay sujjóot, waxum de ñoom laa yastakbiruuna, kenn ko rëy newul ci seen biir, ñoom ñëpp oyof. Tatajaafa junubuhum anil madaaji, seen wet ya day gedd seen lal ya ay guddi ngir waxtaane jëmm jooju. Yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, bu ñu tiitee woo ko, bu ñu bëggee woo ko. Murit bu murit amul koo xam ne bu tiitee kooku lay woo ak koo xam ne bu bëggee moom lay woo. Soo ko kontaan loo mu woo Sëriñ Tuubaa, soo ko mer loo mu woo Sëriñ Tuubaa.
Moo tax mu ne yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, dañuy woo seen borom bu ñu tiitee ak bu ñu bëggee ci kéemaan googu.
Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jaleñ ma ngay luur, jox ko fa ay leetar yu ànd ak sernu, tàggale ko balaa fegal ko sernu, ne ko nga sanc fanu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo.